Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki taamu saa su ne di teewlu seen émission Jazboul Mouride, seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tàmbalee ci ziar yi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir, ñu toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, ñu toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko mu kawe njortam te ànd ak mbokk taalibe. Mbokk yi, dellu si waat bu baax a baax, am mbégte tey seen jotaay Jazboul Mouride, dalal fi sunu kilifa, sunu sëriñ, ñu gën ko xam Serigne Dame Fall Soda, mi nga xamante ni du gan ci jotaay bi, waaye nag sunu borom dogal yoonu tey bi mu fi teewee, xam ngeen ni teew fi ci ki yor kaddu ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ñu ko waxee sànq, di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di dolli sunu borom, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal Serigne Dame Fall liggéey bu rëy bii nga xamante ni maamam dénk na ko ko, mu defee ko mu kawe njortam, te maamam kattanal ko, dëpp ko kattan ba ni mu ko bëggee mu defee ko ni. Waaye xam ngeen ni mbokk yi, teewaay bi nag jëm si wàccaayu xew-xew bu rëy bii nga xamante ni xew-xewu lislaam la, waaye suñ ko waxee xel yépp dem ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy weeru koor wi ñu dëgmal ak kumte ak ndogu yi nga xamante ni xam ngeen ni dinañ si dikk bu baax a baax, di ziar bu baax a baax suñu jëwriñ te am mbégte lool saa su ne di ànd ak moom jotaay bu tedd bi, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom dëpp ko kattan te taxawu ko zahiran wa baatinan si barke Baye Cheikh Ndaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te koy sàkkul murid yëpp rek Fall, ñu ñaanal ko bu wër a wër rek, suñu borom gën ko defal tawféex ba yéene gi mu am ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu yàgg ko ànd te defee ko ñu kawe njortam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, mbokk yi namoon nañ la lool.
Waaw Fall, tubarkàlla, di sant bu baax sëñ Alioune Badara. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaayi wa maa amraadi wa birida tanqaadu li amraadi wa ansiraara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa balaaya. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom dolli ko kàttan ak wér ba lépp lu mu naanal Cheikhul Khadim Yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen i naal te ñu ànd ko ak moom murid yëpp. Di ko ñaanal baax suñu jàmbaar ji Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom mu dëbb ko kàttan ak wér ba lépp lu mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko, rawatina naal yi ci sunu kanam nga xam ne moo waral jotaay bi tey, muy ndog yi nga xamante ni bi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaarim, muy cosaan loo xam ne gannaaw bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko ci diir bi mu fi nekk lépp ba jóge fi, njabootam gi tàmbalee ko Cheikh Moustapha Fall ba ci ki ko fi mujj a wuutu, ba ci Serigne Modou Falilou Fall mu Serigne Modou Aminta, tàmbalee ci liggéey bi ci loxoom ci xilaafam, waaye ñëw nag ba ci tey jii ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey, te mooy Serigne Amdi moom Serigne Modou Fall Mbenda. Di ñaan nag suñu borom mu dëbb ko kàttan bu baax, tey ziar mboolem mbokk yëpp ni nga ko waxee sëñ Alioune Badara. Tey moom borom jotaay bi ñëw ci jotaayam, defe naa sëñ Daam moom jotaay bi du gan ci moom, yaakaar naa Jazboul Mouride yàgg na lool boobaak léegi, tey da koy topp saa su nekk nag. Waaw, dara du ko ci rëcc. Yàlla dogal tamit mu yor kàddu sëriñ bi. Xam ngeen ne saa su nekk lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci kër sëriñ bi, lu ci ëpp day nekk ci loxoom. Sëriñ bi jox ko ndigal ci yu baree baree bari. Jotaay bii sëriñ bee ko ci yabal ngeen ñëw leeral liggéeyu sëriñ bi ci koor gi ren. Xam ngeen ne sëñ bi mi ngi koy waajale foofu ci Janatu Mawa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu nga xam ne sunu jàmbar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo joxoon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall foofu nga xam ne tey sëñam di moom la sanc ngir fas yéene faa li jotaayam, mu fas yéene faa liggéey la maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñuy ñaan mu yàgg ci loxoom, di sant bu baax a baax sëñ Alioune Badara. Xam naa dañ koy daal di bàyyi rek, ndax tey moom ku am gën taraani su ko defee ñàkkul lum ñu waajalal ngir murid yi xam lan mooy wàccaayu sëñ bi ci weer wi ñuy séntu muy weeru koor.
Jërëjëfati sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, ni nga ko waxee rek, dalal suñu sëriñ Fall yaram, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di amaat mbégte comme saa su ne rek ànd ak yow jotaay bu màgg bi di Jazbul Murid.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf sëriñ Alioune Badara, jërëjëf sëriñ Modou Mamoun. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di tàmbalee suñuy kàddu nag si di jottali nuyooy sëriñ bi, muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend, di jëwriñ maam Cheikh Fall, nga xam ne moo nu yebal si jataay bii, muy jottali ab nuyoom ak siyaaram ak cantam jëmale ko si sangam ba di Cheikh Modou Mountakha moom sëriñ Basiiru di Xaadim Rasul, di ko ñaanal ñu sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, di seereel murit yëpp nag ak àddina bépp ni ak cantam digganteem ak sëriñ Mountakha. Mën nañu wax ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax ab taalibe moom képp ku ko liggéeyloo rek yaa ko dimbali, te sëriñ baa ngi koy liggéeyloo. Mu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem njabootuk sëñ Touba gi nag, ñi nga xam ne ñëpp rek danoo askanoo si sëñ Touba. Sëriñ baa ngi leen di siyaare te di leen ñaanal kenn ku ne suñ borom dimbali ba nga mottali sa yéene si liggéeyu sëñ Touba bii. Noonu it la sëriñ bi di ñaanale ak di nuyu ak di siyaare mboolem njabootuk maam Cheikh Fall gi, ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra, te nga xam ne ñu jàppale ko lool si liggéey bi nga xam ne moom la yenu. Daanaka sax waxtaan wi li si ëpp bi may ñëw, li si ëpp li ma yebe daf ma wax ni ma daal sama cant si njabootuk Cheikh Fall gi, ñii ma bokkal Cheikh Fall, dama bëgg nga jottalil ma ko bu baax a baax si mboolem li nu weesu ak fii nu toll. Te yaakaar ji mu amit mooy noonu rek lay demee si lii nu jëm, lii nu dëgmal ak yéen si kanam yëpp. Mu leen di nuyu muy buntu kër Cheikh Fall, ñi mu bokkal Cheikh Fall yëpp, di fukk yeeg benn. Di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa di leen a defar, daa defar seeni maam wala mu defar seeni wajur ak fu nu mën a nekk rek, te xam ne liggéeyu Cheikh Fall bi wala liggéeyu Sëñ Tuubaa bi noo ko bokk, noo ko seq. Te kenn ku ne xam na ni cër bi ñu jox Cheikh Fall naka jekk jamono ku tedd ki ba fii mu ne, cër boobu rek la ñi xam Sëñ Tuubaa te am si moom dara, cër boobu rek la ñu jox Cheikh Ibra. Kon nag sëriñ baa ngi leen di nuyu ñoom it te di leen siyaare, waaye nag di nuyu nag ak siyaare ak sant mboolem taalibe yi ñi nga xam ne seen yaakaar dara génn si Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Nga xam ne waxtu wu ne moom day gis pas-pas bi di yokku, di gën a dëgër. Nga xam ne liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa mel ni sax ñëpp dañoo maase yëg ni liggéey bi dafa mel ni day soog a jot nag ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi di si teg bëtam saa su ne, ba tax muy wax waxtu wu ne ni xelam dal na bu baax a baax, ndax li mu gis ndaw yi surtout nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jóg dëgmal liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu xelam dal na si bu baax si fii nga xam ne foofu la ñu jëm. Di nuyu taalibe yëpp nag, di leen nuyu nag bu baax sëñ Aline ak di nuyu sëñ Mamour ak bokki taalibe yi ñu bokkal jotaay bi yëpp rek si turu sëriñ Amdi Fall. Di ñaan it jotaay bi li ñu fi wax lépp nag doon njariñ ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax rek te am yéene sàkku ko. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëfati Fall yaram, suñu xol seddati na bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaye nag di la ziaraat it si beneen ko wàll, ndax nag soo fi teewee xel yëpp dina dem si daara Jazbul Murid, ñoom Serigne Modou Fall suñu am di Yaasin, nga doon kenn ci mbooloo mu moom nga xamante ne moom moo dajale seti maam Cheikh Ibrahima Fall yi di waaw di liggéeyal seen maam liggéey bu rëy rëy. Kon mboolem waa daara Jazbul Murid ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Fallou moom Serigne Amdi Yaasin. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem rek kon waa daara ji wax dëgg yàlla, di kon beral cant ak ngërëm, di beral ñaan. Sunu xel dafa dem ci Serigne Cheikh Fall jëmm, Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam. Waaw, moom ndeysaan nga xamante ni ndog yi mu ko doon taxawee di si ziar bu baax a baax ñaari jàmbaar ya fu kawe ndeysaan, di Serigne Mëgey Ñang ak Serigne.
Ndeysaan cey.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Wallaay wallaay, ñaari jëmm yooyu de moom la ma laa wax rek, ñoom moom sëñ Cheikh jëmm daa summi ko ci ñoom.
Maa la wax li nga wax dëgg
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan, waaw.
Kon di santaat bu baax Fall, niñ ko waxee wàllum ndog yi nga xamante ne Baye Fall yëpp a ngi koy waaj, waaye jamono jii rek semaine bii rek ndeysaan ñu ngi gis ni ki talaata bi tey la am ay bés, sëñ bi maanaam jël addiyam Jébbale ji ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, yàlla na ko yàgg yët te sunu borom kattanal leen te yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér. Mu sumb nag leneen lu nekk si kanamam gannaaw liggéey bu rëy bale tamit di liggéeyu Mbàkke bi nga xamante ni gis nañ ni sëñ Bachiru Mbàkke mu sëñ Abdou Khadir ñëw na fa si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ànd ak sëñ Cheikh Abdou Latif ngir nag daal di yeewee ci liggéey boobu ngir lii ñu dëgmal sunu kanam. Yooyu yëpp Fall laa bëggoon ñu dugg si, waaye laataa loolu sëñ Mamour ni ñu koy defee junj nga ko si tàmbale bi, fàttaliwaat cosaanu ndogu yi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni diggam ak Serigne Touba moo ko doon toggaloo.
Waaw sëñ Aline Badara, xam nga loolu moom daanaka sëñ bi sax mën naa ne xam naa indi na ci lu am solo, ndax mel na ne fi ne taxañ na loo xam ne defe naa bu ñu ko tàqarñee murid yi dinañ mën a bég bu baax a baax a baax.
Kon nag faaw nga ubbil sëñ
Faaw mu ubbil sëñ bi rek. Xam naa dafay mel ne cosaan li mag ñi ne nañ njaarim la woon, la ko Serigne Touba woolu na ko damay séntu gan te bëggoon nga gungeel ma ko te teralal ma, maanaam nga teralal nga séntul ma ko, damay am gan te bëggoon nga séntul ma ko te teralal ma ko, muy weeru koor. Ndax defe naa loolu 1900 am na ñu ne 1918 la boobu la sëñ Touba ñëw njaay. Bi mu ñëwee njaarim, xam nga Cheikh Ibra Fall Thiès la nekkoon, waaye bi ma amee ndigal nag ngir ñëw njaarim nag ñëw sanc foofu ci Mirina, foofu la ko ku tedd ki wooye jox ko ndigal loolu. Ba mu génne wax bàyyi yaaram bay na ko ah ku tedd ki da weeru koor lay wax mooy ganam, daal di wax ne nañ ci jëm te lu waaye am def ca. Daal di wax ne ndog yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma jox lu toll ni tànk, Cheikh Ibra wax de tànk nag Baye Moussa Seck nee na mooy 15 boo xaaj. Waaw tànk nee na ku ma jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci loo xam dootul yàq te boo faatu mu dugal la jël. Waaw kon xam nga loolu dafa loolu leneen la sëñ Aline Badara. Moo tax dégg naa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu ne suñ masaan di toggi ndog yi ci njaareem sa am Cheikh da daan ñëw ba fi saxaar si jëm mu teg fa toogukaayam, te boobu wax nañ ne yaramam saxaar daaw ko bëgg woon saxaar, ndax du lépp lépp mën su ko wax ci jotaay, waaye am na dara bañ saxaar ci jamono booba. Waaye doom ja ñuy wax Lalla, xaw ma nag Lalla mu soxna Awa Fay Ngom la, xaw ma Lalla Mariama Diouf, waaye kenn la ci ñoom ñaar. Day ñëw ne ko bàyyi moytul saxaar si ndax baaxul sa yaram. Cheikh Ibra na ko xanaa xamoon ne Lalla saxaaru si ndogi sëñ Bamba di dindi ak ñàkk, xanaa xamoon na saxaaru si ndogi sëñ Bamba di dindi ak ràgg, xanaa xamoon na saxaaru si ndogi sëñ Bamba taw su mu fekk doomu aadama da koy saafara. Comme saxaar si moo tax koroog bi ma gisee mbaarum ndog yi man ah gis nga de saxaar si ci mbaar mi lay jollee, parce que mbaar mi waa ñi wee tax ñu def ko fi ak fi ñuy teg ndog yi. Pour wax na rek kon sëñam di mi ngi waajal bu baax a baax, ndax defe naa ne ku ñëw gis mbaar ñaari mbaar yee da nga xam ne kii jekk na moom. Waaw kay xam naa loolu moom doo comme ku am gën tëraan yi te sëñ daam ñëw na.
Kon de sëñ bi ndogu yaa ngoog lu jar a bàyyi xel la.
Ndeysaan.
Ni ko sëñ Mamour indee ci taarix bi.
Waaw, lu jar a bàyyi xel de, waaye dañuy dikk foo fi nga mujjee woon rek si delloo si xel yi bu baax si jàmbaar jooju, suñu jàmbaar jooju Serigne Cheikh Fall Jëmb. Di ñaan yàlla sunu borom mu dolli ko leer, dolli ko yërmande, yàlla yokk maqamam fa mu nekk, ndax dafa liggéeyal maamam, liggéeyal waajuram yu baax ya loo xam ne ba dinay tukki du fay mukk si àddina. Ndax liggéey bii ba muy tàbb si ay loxoom dafa am fu mu ko fekkoon mu ne fa. Waaye li Cheikh Ibra Fall di mag ñi nettali ne Cheikh Ibra Fall waxoon na ni képp ku toog sama jataay bii boo xëyee toog si ma yendu si sa jëmm, waaye boo gontee toog si ma fanaan si sa jëmm du yow. Loola feeñ ci Serigne Cheikh Fall jëmm. Mu liggéey fi liggéey boo xamante ni bii liggéey bu yéeme la, boo xam ne xel jàppuloon ni xelum doomu aadama fi mu toll jàppoon ni liggéey bu mel noonu Serigne Cheikh jëmm dana ko man. Yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Mu ne su la wax mukk si taarixu yoon wi te waxuñu Serigne Cheikh Fall jëmm. Serigne am di mii nag ku ko fonkoon la, nga fonk la te bëgg ko, sopp ko lool, ba lépp lu mu daa def daana ko woolu mu ñëw mu ànd ak moom sa liggéey boobee. Sëñ bi gërëm na ko ba tey, defloo na ko loo xam ne doo ko desu ko defloo koo doyloowut. Loolu it moo mel ne ndénkaan lii mu ko jox rek, ndax bi yàlla ñëwee ab dogalam si moom mu laq suñuy bëtit da koo teg si loxoy Serigne Amdi Fall, mu yor ko moom it yor ko yor bu yéeme. Nun ñi ko jege te xamoon ko, nekkoon ak moom, nekk ak moom tey, man damay wax si waxtu wu ne ni si jataayu Serigne Amdi Fall laa xamee waxi Cheikh Ibra Fall jooji mu ne ku toog sama jataay boo xëyee toog si ma yendu si sa jëmm. Te loolu yàlla rek laa koy seereel ak jëmm Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ndax xam naa si loo xam ne bir na ma ni mooy Cheikh Ibra amul amul anum amul amul. Liggéey bii nga xam ne moom la ñu dëgmal nag, li liggéeyam ndogu yi xam ne dañ see toll, muy liggéey boo xamante ni bii ni ko Serigne Mamour waxee, day liggéey bu màgg boo xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa la.
Du loo xam ne danoo xel yi ñoo ko jàpp nu def ko, du loo xam ne danoo xalaat ba yàgg nu kii, waaye ndigal la loo xam ne la Cheikh Ibra Fall jaayante woon ak Sëñ Touba ba mu sukkee ba tuwoo ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Liggéeyam ndogu yi dafa tabbi si loolu yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall jaayante woon na ko ak Sëñ Touba. Ndax ni nga ko nettalee, Sëñ Touba da ko woolu mu ñëw. Sëñ Touba xaarut ba Cheikh Ibra Fall ñëw di siyaare mbaa mu ñëw fa rek mu wax ko ndigal li, da ko woolu mu ñëw. Ba mu koy woolu nag am na lu taxoon mu woolu ko, te loolu mooy ndigal li nga xam ne moo taxoon mooy ndigalu ndogo yi. Ba mu ñëwee noonu nga ko nettalee noonu dong la demee. Waaw, ndax da ko wax sax si anam yoo xam ne wax nañ ni Cheikh Ibra Fall bu ko Sëñ Tuubaa masaawoo, bët yi day muuru, nee na nopp yi day tëx, buy dox sax day tërëf di daanu ak a jóg, ndax leer gu fees ci moom. Looloo doon sababu fu mu masaa jëm si Sëñ Tuubaa rek day woo Sëñ Yaaram Mbay ne ko toppal si man, te bu nu àggee na nga teewlu waxi ku tedd ki. Ndax li mu si jublu mooy waxtu wu ku tedd ki waxee ba noppi rek, bu nu génnee mu ba xelam dellu si, ba mu delluwaat sagoom, mu mën a laaj Sëñ Yaaram lu ku tedd ki wax, mu mën ko koo nettali. Noonu la ñu def ba nu ñëwee, Sëñ Tuubaa ne ko dafa am gan gu tedd gu may séentu, te loolu weeru barax la woon. Gan gu may séentu te bëgg nga teerul ma ko te teralal ma ko te gungeel ma ko. Ba mu ko waxee Sëñ Tuubaa loolu, Sëñ Yaaram moo teewlu kaddu yi, waaye Cheikh Ibra Fall moom teewluwul kaddu yi si jataay bi, ndax boobu àndul ak sagoom. Ba nga xamante Yàlla dogal na génn nañ ba dox ay jéego ba xel mi dellu ba mu dellu si boppam, si la ne Yaaram lu ku baax ki wax. Mu ne ko ku baax ki de dane daa am gan gu tedd gu muy séentu, te bëgg nga teerul ko ko te teralal ko ko te gungeel ko. Mu laaj ko ba mu ñetti yoon noonu mu baaxoo. Nee na Cheikh Ibra Fall ne ko Yaaram, ku baax ki ay ndogu la ñuy toggloo, kon nag nan ko waajal. Jeex laa dégg sëñ bi. Waaw, li daan dafa am loo xam ne suñu borom moo ko def. Ndax xam nga sëñ Moussa bi mu wax ne mi muy nettali ak njébbalam ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Xam nga moom ñëwut ci Sëñ Tuubaa si coobare boppam. Ndigalu suñu borom la ñëwee si Sëñ Tuubaa. Liggéey te liggéey boobee ngir mu mat faw suñu borom waajal ko moom Sëñ Tuubaa. Waajal gi nag li si ëpp, li si gënoon a rëy mooy Cheikh Ibra Fall. Ndax Cheikh Ibra Fall dafa féete woon Sëñ Tuubaa foo xamante ni fii bu fa Sëñ Tuubaa bëggoon a féete boppam, féete bopp, féete Yàlla fi mu ko féete ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mën naa am liggéey ba mu bëgg a doxal, mën naa am lu sa des. Waaye suñu borom mi nga xam ne moom coobareem. Jël yu doo si moom. Moo tànn Cheikh Ibra Fall ñi nga xam ne noonu la tànn Sëñ Tuubaa. Li nga xam ne mooy wute gi rek si ni mu demee diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom Sëñ Tuubaa. Mooy Sëñ Tuubaa moom dañ koo tegal ab, dañ koo tegal, dañ koo won ab añ. Ne ko nag pay gii daal ngir nga àgg si, ngir nga am ko, faw da nga yenu yan bi ba àgg. Mu ne leen yan bi anam, ñu jox ko, ñu won ko yan muy ay tiis ak ay métit ak ay bunduxataal ak muy loo xam ne dafay li dalee ci waxtu ba mu koy nangoo yenu ba muy làqu sunuy bët, loolu du teg ko ci moom. Mu ne moom daal lii ñu ko siy fay jaral na ko. Moom daal na ko ci ruu gi, na ko ruu gi attan.
Attan.
Na ko ruu gi attan rek. Jom
dëgg la.
Kon Sëñ Tuubaa bi muy dem, bi muy jaayanteeg suñu borom, kon jom bi ak fit bi ak ngëm, xam li mu bëgg ak fa mu jëm moo ko yóbbu. Moo tax mu jaayanteeg suñu borom, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la jaayante ko ak lu nu ma mën a yan, bu ko sama ruu gi attanee sama jëm ji.
Waaw, sama bopp lu mu tegu daal sama
Waaw. Ñu ne ko yan bi day mooy natt bu nu la teg tey, bu subaa dañ la teg bu tax na bu la ko fàtte. Te waxtu woo rëccoo mbaa nga salit, xamal ni li nga doon wut lépp ñàkk.
nga ñàkk
Li sa kanam raaf na, li sa kanam dootoo ko jot, te li sa ginnaaw raaf na. Mu ne leen na ko ruu gi attan. Bu ma faatuwul ak loolu ma mën a yen, bu ma faatuwul rek. Buñ ko ko tegoon, noonu la ko Sëñ Tuubaa doon yëge. Waaye jom la mu digge woon ak Rasulullahi la façon yéene ba dara du si dem. Moo taxoon.
Nattu yoo xamante ne si xamul fu mu yem. Ndax kenn wu ko nattu yu barab sàngam lay yem. Moom daal dañ koy nattu rek ba coobare suñu borom àgg si foofa. Su ko defee mu ne ko bisimilah. Sëñ Tuubaa nangoo dékku loolee. Kon Sëñ Tuubaa li mu am ba mu dem ba dellu si ñu fay ko. Li mu am moom sañ na ne lu mu jënd la mu leew ko doom.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall daana wax ni ku ñaan ñàkk boo jëndee rek ndax nit ki lu mu dugg jënd ko moo ko moom.
boo jëndee am. Ci
Lu ko sa soob lay def. Moo tax tey dégg naa Serigne Moussa Mbar wax baat bu yéeme si suba.
Ndeysaan.
Dafa wax ni bari na lu ñuy wax naan Yàlla tere nag wala Yàlla bugg ko. Sëñ Moussa ne loolee ba ko Yàlla di wax boobu Sëñ Tuubaa daa ñëwagul jamono. Waaye nee na bi Sëñ Tuubaa ñëwee jamono, lu neex Sëñ Tuubaa rek neex na Yàlla sunu borom.
Cey.
Nee na bi Sëñ Tuubaa ñëwee jamono, Nee na lu neex Sëñ Tuubaa neex na Yàlla sunu borom.
Sëñ Moussa dégg.
Xam nga lu tax? Mooy Sëriñ Tuubaa dafa doon Yàlla, dafa seey si Yàlla. Ba maanaam amatul, mënatoo distinguer.
Cey.
Mi ngi mel ne nga jël ndox def si suukar, yëngal ko ba suukar sa seey. Ndax Sëñ Tuubaa li mu amul lépp jox na ko boppam. Muy Yàlla, muy jëmmam. Muy la sëñ la mu wax sa téere ba rek la woo dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bi la sukk. Ku joxe loolu deseetoo dara. Kon jëmmam, gannaaw joxe na jëmmam, joxe ak ruwam, wax ni ak yëngutoom ak dalam ak léppam jox na ko Yàlla sunu borom. Kon kooku deseetu dara, léppam a ngi si Yàlla sunu borom. Kon lu ko Yàlla cërale, lu ko Yàlla jox, loola des ko koo fayee mu lew ko doom. Moo tax sañ-sañ boobu ko suñu borom, loolu ko suñu borom may, bu ko Sëñ Tuubaa, bu neexoon Sëñ Tuubaa mu jëfandikoo ko si yeneen anam, muy sañ-sañ bu muy jëfandikoo si yeneen anam nu mu ko soobee, ndax da koo jënd mu lew ko doom. Waaye nag li Yàlla dogal mooy Sëñ Tuubaa it li neex Yàlla dong nga ko neex. Xam nga Yàlla lu neex Sëñ Tuubaa neex na ko, waaye Sëñ Tuubaa li neex Yàlla dong nga ko neex. Mooy li Sëñ Sambay doon nettali si mu jaddit, Sëñ Tuubaa ñëwut indi fi lu yees, dafa fekkoon lu yàgg. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla sàkk ne ko ku la gëmut ab yéefar la, yaa ma gënal ñëpp, ku ma bind yaa tax. Loolu si coobare Yàlla sunu borom la ko defee. Ndax boo ko seetloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ni lépp ngi daje si moom, defalul Yàlla lu jiitu loo xam ni ku am idée wala ku am xalaat Yàlla sunu borom dina jaral Yàlla mu ne ko ku la gëmut du doon dara fi man. Kon si coobare Yàlla la ko tànnee. Loolu yi nga xamante ne loolu la ko suñu borom wax nag, bi ko Sëñ Tuubaa xamee, moom it daal ne dann Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek, ne ko dann rek. Ndax moom si boppam moo waxal boppam ni dem na ba àgg, sunu borom ne ko waaw góor jàmbaar nga, waaye nag fii kenn du fi egsi te jaaroo si kee, waaw nga jaar si Rasulullah. Waaw, mooy ndigal li mu wax ni Yàlla moo ma tegtal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu dëpp nag topp Rasulullahi nag di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba am si Rasulullahi loo xamante kenn mësu ko am. Ndax wax na ni àgg na si Rasulullahi ni nikk ab loxoom ne ko sama jëmm doyatuma si yow, damay jàpp sa loxo nu ànd ba si ki nu boole bind maag yow. Natt boobu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa na tegoo woon na ko nag di ko dund, nga xam ne muy ay tiis, di ay xat-xat, di lu métti lool si nit, si lu nuy loo xam ne xelu doomu aadama mën na koo jàpp. Ba mu ko liggéeyee ba mu àgg, ba mu dellusee, Sëriñ Abdou Lahad nettali na ko ñu Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi alayhi salaam dafa dellusiwaat aku meloom, ànd ak waa ahlu badrin ña nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa seenoon naw leen ba bëgg a bokk sa ñoom. Nga xam ne ba Yonent bi ñëwee da koo xamal garaat ba mu ko indil mooy day daal di doon jëwriñ si ñooñee, waaye mu daal di xeeb loola. Mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko li ma bëgg mooy ñi ma yaakaar bu nu am fenn kër ëllëg fu dul àjjana. Nga xam na ni Yàlla moo bind àjjana, moo bind sawara. Wax ne ku baax jaar fi ma bëgg di nga dem fii, ku mel safaan ba da nga dem feneen. Te Sëñ Tuubaa bëggut kenn ko dem feneen. Moo tax seen kër yooyee nu amoon foofee mu bëggoon nu far ko, nu tëj ko, jël caabi ya sànni. Moom nga xam ni genn kër rek nga am, genn kër googu rek nga mën a jëm. Kon loolu Sëñ Tuubaa da ko am, da koo liggéey ba am ko. Waaye sunu jàmbaar jii di Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ba mu waxee ni Yàlla moo ko tegtal Sëñ Tuubaa. Waa léegi nu Cheikh Fall xamee ne am na koy àggalee sa Yàlla ak sëñ Bàmba la tudd, te mi ngi si réew mu ñuy wax Sénégal, wala mi ngi si gox bu ñuy wax Mbàkke Kajoor, naa jóg wëri ko.
Nu ko Cheikh Ibra Fall xamee? Lan loolu mooy laaj bi. Nu Cheikh Ibra Fall xamee loolu? Kuy àggale si Yàlla. Ndax boo seetloo bi mu ñëwee sëñ Tuubaa, nett nañ ni bi mu ne ko ku ma àggale si Yàlla laa bëgg, wax nañ ni sëñ Tuubaa nee na ko yow de kooku yi nga tudd su ma xamoon fu mu ne doo ma fekk fii. Mu ne ko moo ne damaa topp tànkam ba mu sof yow, te bu génneen ma génn topp si.
Cheikh Ibra xam na, sëñ bi xam na li xew.
Sëñ bi xam na li xew.
Waaye Cheikh Ibra xam na li xew.
Waaw, te àgg na si wax ko ne ko te kat man kii nga xam ne moom laay wër ngir mu àggale ma si Yàlla, sama pas-pas àgg na si su ma ñëwoon jamono fekkuma dara lu xeetoog moom, lu dul mu wir ma ne ma asamaan sii may tiim daana ko tiim, suuf sii ñuy dox daana si dox, danaa liggéey ba am martaba bi ma yittewoo.
Ci
Sëñ Tuubaa ne ko dafa am fu nu daje maag yow kon, ndax man ki may liggéey di Rasulullahi de doy na ma sëkk, ma xam ni asamaan si daana ko tiim. De Cheikh Fall dane ko bu ma ñëwoon jamono fekkuma fi lenn lu dul ab bàmmeelam.
Waaw.
Ñu ne ma fii lañ ko denc.
Waaw, dana ma doy.
Sama pas-pas àgg na si liggéey ba am li ma soxla. Sëñ Tuubaa ne ko ma ne de ki may liggéey di Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doy na ma sëkk si ma xamoon ni asamaan si daana ko tiim, suuf si daana si dox, ma liggéeyal ko ba am li ma soxla. Kon loolu ñoom ñaar foofee lañ daje. Waaye fi ñuy dellu si sëñ Mamour, mooy ana lan moo doon liggéeyub sëñ Tuubaa si jaam ñi, ak lan moo doon taxawaayu Cheikh Ibra Fall si sëñ Tuubaa.
waaw,
Ndax xam nga li am njariñ lépp dama ne Rasulullah na ko si loxoy sëñ Tuubaa, ndax moo jàpp si loxoom yóbbu ba sa boromam. Léegi sëñ Tuubaa kon di loo xamante ni géejug njariñ goo xamante ni gii lépp njariñ la, waaye nag buntu yi doon buntu yoo xamante ni si buntu bu ne am na caabi bu koy ubbi, te caabi yi kenn ku ko yor ci àddina amul. Kon maanaam faw nu amoon koo xamante ni kii mooy ubbi bunt yi ngir nu mën a xam fu nuy jaar. Kooku nag mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ñëwee dafa féete sëñ Tuubaa foo xam ne fii bu fa sëñ Tuubaa bëggoon a féete boppam, féete bopp, féete Yàlla ak Rasulullah fa mu leen féete, kon dina am lu sooxe. Mu daal ne sëñ Tuubaa féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, man mi féete ak yow man mi la xam. Foofu rek war nañ fee jàngat lu bari. Féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, waaye ma féete ak yow man mi la xam. Kon Cheikh Ibra Fall jàpp na ni xam ne sëñ Tuubaa.
Xanaa moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xereñ, ndax daawoo weranteekub sëriñ, bàjjo bi yaa bëri ngënam, waaye waane wa yàgg ngaa naxe.
Mu ngoog.
Waaw, nga xam Cheikh Ibra xam sëñ bi.
Cheikh Ibra xam sëriñ bi, ndax li mu ñëw diggee kook sëriñ bi, fekku ko fi si taarix.
Déedéet.
Fekku ko fi. Sukk jébbalu, joxe sa bopp. Ba mu ko defee dañ ne day bokkaale.
Waaw.
Yàlla suñu loolu la.
Ndax xamuñu ko woon daal.
Bari loolu lañ, ndax xamuñu ko woon. Jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Ñu ne ah kii day bokkaale, neen loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi.
Tere ma bàyyi.
Loolu moo ko njëkk a wax ci àdduna. Ndax alastu bi rabbikum ja sax dañ ne waaw rek. Ba nu ñëwee Hudaybiyaat dañ ne inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha. Foofaat ba tey ak njébbal la, waaye ba tey melul ni gug Cheikh Ibrahima Fall gii mu jébbal Sëñ Tuubaa.
Ci
Waaye ba mu ko joxee boppam, wax jam ko wax ne ko jébbal naa la sama bopp, yemul si wax ja, daa matérialiser wax ja. Xam nga wax moom fu mu taxaw rek jëf a ñëwagul.
Waaw, daa nga wax ne sëñ Blaat nee na wax fu mu ne yegg ab diir.
Ab diir rek.
Jëf moo ñëwut.
Jëf a ñëwul.
Waaye bu jëf ñëwee wax toxu.
Bu jëf ñëwee rek wax toxu. Bu ñëwee moom dëggal wax ja mbaa mu toxal ko. Cheikh Ibra Fall nag li mu wax Sëñ Tuubaa, ba jëf ji ñëwee daa dëggal wax ja. Ndax daa wone si jëmmam ak doxaliinam ne jox na Sëñ Tuubaa, jox na boppam gépp lépp Sëñ Tuubaa te desalu si dara. Loolaa waral mu dégg Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, ba mu ko wooloo da ko ne Ibra Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko diiru li may dem bay dellu si, sama njaboot gi bu nu xiif, bu nu mar, bu nu rafle, bu nu jaaxle. Bu nee sama njaboot gi nag, ñii mu jaboote si biir këram taxul muy wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bu nee sama njaboot gi mooy mboolem ku koo xam ne yaakaaram génn ko moom.
Waaw, ku sukk jébbalu.
Ku sukk jébbalu rek ci njabootu Sëñ Tuubaa nga bokk. Wala lu gën a yaatu, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sa nga bokk. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall bi Sëñ Tuubaa diirub li Sëñ Tuubaa nekk si àll bi, Cheikh Ibrahima Fall fu mu jàpp ni mën na faa saytoo lu jur lu mu mën a yóbbu si njaboot googu Sëñ Tuubaa di tudd, si loolu rek la sax ba ni Sëñ Tuubaa dellu see. Ba diirub li Sëñ Tuubaa di nekk si nattu bi ak njabootam xiifunu, marunu, raflewunu. Ba tax bi Sëñ Tuubaa junjee junjam yooyu, gan googu mu doon tudd, mu ne ko Cheikh Ibra Fall ne sëñ Yaaram Mbay, gan googu kat koor gi la.
Torkal.
Mooy weeru koor. Sëñ Tuubaa daa bëgg nu toggal ko ay ndogu. Mooy daa bëgg nu séentu ko. Li nga xam ne Baay Faal yi ñu ngi koy def. Séentu bi mooy maanaam waajal gii nu koy waajal, nga xam ne fii mu ne sunu yitt yëpp mi ngi si xelum nu def ba togg ndogu ba mel na mu war a mel.
Waaw. Ba togg ndog yi sëñ Bàmba yi. Te
Bu nu si accès ñu taxawu ko taxawaay boo xamante ni bii waxtu wu ne, waxtu wu nu ko taxawoo rek dana faq wala mu gàcceel la nu defoon daaw.
Nga xam ne ndog yi moom du xam jamono ju naqari.
Déedéet.
Lu jamono metti metteeg lu mu tar tar, lu xaalis am ak lu mu ñàkk ak du tee ndog yi dañ ko togg.
Du tee daanu ko def.
Ah di.
Te dañ koy defee ni anam yoo xam ne day gën a yéwén anam yañ ko defe woon daaw.
Waaw. Waaw, ndax yi weesu sax nga xam ne dafay fekk, waaw, yoon wee baaxul, waaye yi weesu sax nga xam dafa fekk Covid beeg yooyu gis nga soppiwu ci dara.
Ndax yoon wee baaxoo noonu. Waaw. Xam nga sëñ Cheikh Jëmb bi muy wut Sëriñ Modou Aminta Fall, yàlla na ko suñu borom fayal, daa fekkoon jàmbaar jooju Sëñ Modou Aminta Fall mooy jàmbaar.
Waaw. Cey jàmbar, cey jàmbar jooju. Oh. Jàmbaar daa wutu jàmbaar kon.
Waaw, jàmbaar daa wutu jàmbaar.
Ah, alhamdulilah cey.
Waaye nag des leen a waajal, des leen a waajal, ndax xam nga yoon wi dafa am loo xam ne naka jëkk mun fee ñàkk, muy yarub murit, muy yarub taalibe.
Waaw.
Boo demee si kër yi, kër yu mag yi, kër goo dem danga ko fay fekk.
Cey.
Maanaam dañuy jàpp sab xol, namm ko, fóot ko ba dootu yëg dara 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 lu Yàlla sunu borom. Maanaam amul dara luy naqare si yow, luy tiis si yow, wala di ngay ràññee bànneex aku naqar, déedéet. Yow sa mbégte mi ngi si liggéeyal sëriñ bi. Boo demee si daara tarbiya yi, nga gis dongo yoo xam ne ay waxambaane lañ, 4 heures du matin ñu jóg nekk ci àll bi, nekk ci tool yi. Nga xam ne di nga gis ñu yóbbu ndaw mu nekk, mu am juróom-ñaari at, ñu yóbbu ko ci daara, mu ne fa ba am fanweeri at di murit. Xelam newul ci takk soxna, xelam newul ci dem Europe, xelam newul ci ñëw Ndakaaru di jaay, xelam newul ci am bitik. Loolu ngërëmul sëriñ bi rek lay sàkku. Te waxtu bu sa jotee dana dab mboolem ña nga xam ne danoo jamonoonte woon te ñoom ñu nekkoon ci leneen di ko seet. Mooy yar boobu dafa am solo, te yar boobu ñoom des leen a waajal. Sëriñ Modou Aminta Fall, Sëriñ Tuubaa ko dalal,
Waaw. Mook sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, sëriñ Dame Abdourahmane jox leen sëriñ Dame Abdourahmane, ñu jóge fa àggalee seen alwa si sëriñ Ibrahima Mbaye Sengere.
Cey. Waaw. Sëñ Ibrahima Mbaye Segare.
Ñooñu mënuñoo ñàkk a mel ni ñu mel. Xoolal liggéey bi fa mu ko fekkoon ba mu koy jël si sëriñ Abdou Sakkoor Fall ak fi mu ko yóbbu. Waaye bii sëriñ Cheikh jëm wuutoo Sëriñ Modou Aminta,
Oh.
sunu borom daal koy tàggatal ay murit ci saase yoo xam ne dafa mel ni moom lañ doon xaar.
Waaw.
Moo tax mbiri Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xam. Ñu taxawul liggéey boobu taxawaay boo xamante ne bii Yàlla na leen Yàlla fayal. Waaye sëriñ Amdi Fall mii taxawaay boobu rek la fas yéenee taxaw, ndax dafay wax ni keroog ba nu toogee di waxtaan ci wàllu koor gi, nu nu koy waajaleeg organisation, toog na ba yàgg maa ngi toog ci wetam, mu ne ma daam, ma ne ko Fall, mu ne ma bàyyil ban àgg sa rek, bàyyil ban àgg sa.
Ah di. Kooku de kon jekk na.
Waaw, ma ne gaa dégg ngeen ko de, nun de noo ñooy jëfandikoo suñuy xel, waaye sëriñ bi moom noppi na si lii, lam sa xam nun xamuñu ko, waaye tax bàyyi ban àgg sax, ban àgg sax te Yàlla.
Oh. Moo la bàyyi.
Taxawaay boobu nag si lañ nekk sëñ Aliou, ndax ay doomu aadama lañ di ay taalibe, te kuy nit it di def yëfi nit rek. Liggéey bi mboolem loo xam ne ay matuwaay la yu mën a tax liggéey koor gi yéwén, sëriñ baa ngi si ak njabootam ñu ngi si. Addiya yi nga xam ne moom la doon yóbbu bëkk démb.
Xam naa sëñ Mohamed bu jàppandee sax dinañu ko wan.
Waaw waaw waaw, 70 million.
Yóbbu bu yéeme wax dëgg Yàlla, muy 700 70 millions, muy 70 millions yoo xam ne sëñ bi yóbbu na ko boole ci ay mbir
Waaw waaw, bi nu koy yóbbu nag dafa
Ndax looloo yëm ñëpp sëñ daam, ndax ci tolluwaay jamono joo xam ne sëñ baa ngi song loo xam ne
yu am solo wax dëgg Yàlla.
waaw xam waaw
maanaam ñu ngi koy dégmal, moo tax nit ñi bañ ko gisee dañoo yéemu nag, ñu ne xanaa kii de moom daa mel ni nag.
waaw, xam nga si taarix ñi nga xam ne ñoo fi toog jotaay Cheikh Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar ba fii mu ne, ku nu fi mas a jox liggéey boo xamante ni bii Serigne Touba moo la koy liggéeyloo, da ngay liggéey ba mu àgg nga jël li des lépp yor sëriñ bi.
Waaw.
Waaye sëriñam di moom dafa wax ne xelam du dal lu dul ni mu takk addiya rek yóbbu ko jox ko sëriñ.
Moo ma ko wax ci làmmiñ
Kon mu ngoog. Ndax bi ñu nekkee si liggéey bi, xam nga ni bi mu toogee, Yàlla def na mu fekk fi liggéey bi Serigne Cheikh Fall jëmb tàmbali woon ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy institut islamique bi ci daara Sëriñ Tuubaa ji si Mbàkke. Keroog bisu Sikru laa ba, yaakaar naa le 22 lañ amoon ndigal si tàmbaliwaat liggéey bi. Nga xam ne waaw.
Li si gën a yéeme, ba mu amee ndigal si tàmbaliwaat, mooy pour fekk si la nga doon wax.
Waaw. Waaw.
Daa takkaat addiya.
Mu ngoog.
Jébbal ko sëriñ.
Jébbal ko sëriñ bi. Ndax keroog danoo jox addiya ne nañ ko jox sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu yot ko Cheikh Modou Mountakha, Sante ko ko si ndigal lii mu ko jox.
sante ko.
Loolaat sëñ Modou Aminta daana ko def. Daana def bu ndaw masaa jógee si ku tedd ki ñëw indil ko ndigal li, la muy njëkk def mooy wut addiya jox ko, ne ko ma sante la ko si ndigal lii nga ma indil. Cosaan la sa Cheikh ma ngoog, defoon na ko sa yëm du. Waaw. Loolu yi moo tax bi nga xamante ni bi Yàlla dogal na liggéey boobu ñu tàmbali ko, dafa daal di joxe ndigal ni lu fi ñëw nañ ko def si liggéey Sëñ Muntaxa bi, ndax dama am yéene mu àgg, ma téye caabi ji lu mat bis bu delsi wala ñaari ay bis, maag murit yi ma ko seqal, ñu soog a àndandoo yot ko Cheikh Modou Mountakha.
Moo tax liggéey Mbàkke bi mel na ni fi mu ne nii, waxuma la dox, waaye ni muy doxee sax
Waaw, rythme bu doy waar, rythme bu doy waar. Waaye nag loolu lépp nag ndax ak taxawaayu njabootam gii nga xam ne ñoo taxawu liggéey bi. Ndax moom waxal na ma boppam ne ma cant yii nga mu bëgg ma jottali ko, mu ne ma na nga ma limal ñi njabootuk maam si Cheikh Rafal gii ma bokkal Cheikh Rafal, tàmbalee ko si Daaru Xafoor,
Waaw.
Si maam Saliou Fall.
Taxawaay bu am.
Sëñ Assane ñëw na, ay ndawam ñëw na si liggéey bi. Sëriñ Amdi Xadi Fall kenn jiituwu ko fa, kenn jiituwu ko si sëriñ bi. Ndigal lu fi jaar nag, lu fi ñëw rek boobaak léegi, sëriñ Amdi Xadi Fall ay ndawam ñëw nañ si sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Cokki mu sëriñ Mbàkke Fall naka noonu, fu sëñ bi geesoo yem si moom. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu def ko jëwriñam, di njaboot sëñ Moon Moussa Fall. Wax ni moom sëñ Moon Moussa dañ ko koo tuddee, waaye mu def si moom lu baree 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 bare moom sëriñam bi, ba mu fonk ko fonk goo xamante ni bii maanaam waxtu wu ne day feeñ ci ay waxam ak i jëfam, tax mu doon mu jël ko def ko jëwriñam. Sëriñ Cheikh Ngunda, suñu jàmbaar jooju nga xam ni ba sëriñ bi toogee jotaay beeg léegi dafa mel ne dafa jaajuwaat, dafa mel ne dafa xëcc ak daram, buy dox sax da nga koy yërëm, ndax positif bu mu am ak par dogu, nga xam ne dafa amul sago si sëriñ Amdi Fall.
Maanaam Maanaam nee na koor gi foofu maanaam du toilette, waaye mu ngi jànd fa lay féete biir
amul sago. Wallaahi al asim, wallaahi al asim. Waaw, nga xam ne boo xoolee jëfam bi sëñ bi toogee ak léegi, sëriñ Amdi Fall, da ngay yow da ngay xeeb sax, da nga naan man daal xam naa doy na kiimaan. Waaw, si mag moo xam ne ba mu tàmbalee jëf kenn xamul kañ la. Sotle sëñ Cheikh jëm tegoon ko fu sori, fu kawe, waaye fu mu tegoon sëriñ Cheikh jëmb rek teg na fa sëriñ Amdi Fall. Te it boolewu koo ki wax nag, jëf rek. Waaw, sëriñ Talla Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, nga xam ne amul sago si sëriñ bi. Ah, sëriñ Talla, wallahi mi ngi ciy topp. Waaw, ah waaw, sëriñ Abdou Rokhaya ñëw na njaareem keroog bi muy indi ay addiyam, njaareem la fekk sëriñ bi, ànd ak sëriñ Baye Ndaam ak mboolem njabootu sëriñ Mor Talla Fall, sëriñ Cheikh Khadim. Waaw, ah ñëpp ba si sëñ Bada ñu fi nekkal sëñ Basiru Fall. Sëñ Fallu mu sëñ Abdou Sakkoor, sëriñ Cheikh Fall Mbawor mu sëriñ Ali Fall Mbawor. Kenn ku ne sëriñ bi ñëw na si jëfam, day wax ni moom yan bi de li muy nuru nuru lu diis, daa mel ne moom xob ab xob si kawam, ndax li waroon a diis lépp wala luy nuru lu diis lépp, rakki boppam yi ak doomam yi yanoon nañ ko. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall nga xam ni amul sago si sëriñ Fallu Fall mu sëriñ Modou Aminta ak sëriñ Moussa Mbar, nga xam ni Ñooñu dañuy ñoo xam ne damaa amul sago si ñoom, ndax Seera Fall rek laa gis.
Noppal seeni waajur.
Ñu ñu waajal a ngi noonu, ñu ay jàmbaar, ñu ñu waajal a ngi noonu, waaw.
Moom lu doxal liggéey bi rek.
Wallahi la asim, si suba laa xëy fa moom Serigne Moustapha, te si suba yàgg naa fi moom. Jataayam boo fi toogee lu mu gàtt gàtt gàtt, da nga fa jëlee bind boo xamante ne bi dana la jëriñ àddina ak àllaaxira. Kon sëriñ bi wax ni ñooñii mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Te waxoon na sëriñ Bass Abdou Khadir kero ne ko dama bëgg seere si sa kanam ak si kanamu Cheikh Modou Mountakha ne sant naa sama njaboot gii muy njabootu maam Cheikh Fall bi keroog sa yeewee ba. Loolu moo ma ko waxal boppam.
Foofu sax lañ jëm.
Waaw.
Foofu sax lañ jëm, ndeysaan. Yewee googee. Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom dolli ko sax ku bàyyi xel njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax it bu ko neexoon it, maanaam mu bañ a yónnee ndaw. Te taw boobaa it liggéey bi dana dox, ndog yi dana dox. Waaye bàyyi xel njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw jox leen ndigal ñu leen nag mën ngeen dem waajali ndog yi. Ndax xam nañ ndog yi, xam nañ ni ndog yi ni mu mel. Daal si wàllu maam Cheikh Ibrahima Fall beneen mbir la.
Waaw, ndaw lu mat ndaw, ndaw lu sawar ci kër Cheikh
Cheikh maa la wax lii moom keroog teew na fa teewaay bu am solo. Kon dañ koy teewlu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko si kanamu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, ñu toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, day ñaan suñu borom yàggal leen.
Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nee na sant na la bu baax, gërëm na la bu baax. Ba ci jëf jëng fa mujjee yónnee barki démb, lépp agsi na. Te xam ne liggéey bii nga nekk de, li nga ciy def moog la nga fa indi lépp lenn lee.
Yéen da ngeen a nanguute desal dara.
Waaye yéen day da ngeen nanguwut a desal dara.
Lépp da ngeen ko delloo sëñ bi.
Lépp da ngeen ko delloo sëriñ bi.
Li ngeen jëf fii ci diggante bi.
Waaye li nga jëf fii ci diggante bi ëpp na àddiya.
Ñu ngi lay ñaanal.
Kon nee na mi ngi lay ñaanal ci barke Sëriñ Touba Ak ñi ngi ko àndal ñëpp.
Ñu ko àndal ñëpp. Yàlla nga ko yàgg taxaw.
Sëriñ Amdi Fall, yàlla nga yàgg a taxaw yoonu Baay Fall.
Yàlla nga ci daje ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Ca it yàlla nga ci daje ngërëmal Sëriñ Touba, daje ca ngërëmul Seex Ibra Fall sa maam.
Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Lii mu woote bu yàggut.
Lii mu woote bu yàggul.
Am te tawfeex ji dajeeg sab jotaay.
Ca taw féex ja dajeeg sab jataay.
Loolu jëf ju rëy la.
Loolu Fall jëf ju rëy la.
Wane na it mandarga yu rëy.
Wane na it mandarga yu rëy.
Ndax dundalaat na.
Ndax dundalaat na.
Diggante Sëñ Tuubaa.
Diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall.
Ndax Cheikh Ibra kat.
Ndax Cheikh Ibra Fall.
Képp ku sikk sàkk ci mbiram.
Képp ku sikki sàkk mbiram.
Jàpp naa ne sa gëm Sëñ Tuubaa wérul.
Jàpp na ni moom sëñ Basiru sa gëm Serigne Touba wirul.
Ku sikk sàkk Cheikh Ibra.
Ku sikki sàkk Cheikh Ibra Fall.
Sa pësteef wérul.
Sa pësteef it wirul.
Te loolu mag ñëpp foofu lañ noonu.
Te loolu mag ñëpp foofu la nekkoon. Nekkoon nag.
Suñu tànk yi.
Nee suñ tànk yii.
Tànk yi cant la rek.
Tànk cant la ak ngërëm.
Ndax li leen sëñ bi wax barki démb rek.
Ndax li leen sëriñ bi wax barki démb.
Te waxtu wu ne mu di ko wax.
Ca waxtu wu nekk mu di ko wax.
Mooy Baay Faal bu dëggal.
Mooy Baay Faal bu dëggal.
Moo ma gënal sama jëmm.
Sëñ Mountakha nee na moo ko gënal jëmmam.
Ndax li ko waral.
Ndax li ko waral.
Day xam fañ toll.
Day xam fa Baay Faal toll.
Ak dogu gañ nekk.
Ak dogu gan nekk.
Ndax li ëpp solo.
Ndax li ëpp solo.
Mooy li suñ borom raxas ci seen xol.
Mooy li sunu borom raxas ci seeni xol.
Mooy bëgg àdduna.
Mooy bëgg àdduna.
Ak bëgg dara ci àdduna.
Ak bëgg dara ci àdduna.
Seen lépp jox ngeen ko Sëñ Tuubaa.
Seen lépp jox ngeen ko Serigne Touba.
Ba deseetu leen dara.
Ba desetun dara ñun Baay Faal yi.
Bu ngeen jugee fii.
Ndax buñ jógee fii.
Yéen a ngi jëmaat ci ndogu yi.
Ñoo ngi jëm ca ndogu ya.
Jugu ci jàll ci leneen.
Jóge ca jàllaat ci leneen.
Ba keroog ñu sàngoo suuf.
Ba keroog ñu sàngoo suuf rek.
Kon yéen.
Nee na kon yéen.
Seen yàqin ci Sëñ Tuubaa
Seen yàqin ci Serigne Touba lu wér a wér la.
Te jox leen sëñ bi li téye lii.
Te joxu leen sëriñ bi lii téye lii.
Da ngeen a joxe seen lépp.
Da ngeen a joxe seen lépp.
Kon nag.
Nee kon nag.
Ku sikki sàkk ci yéen.
Ku sikki sàkk ci yéen.
Ah, yaakaar naa ak taalibe wérul.
Ah, nee na yaakaar na ne ak taalibe wérul de.
Kon yàlla na Yàlla musal sikki ci mbirum Seex bi.
Kon yàlla na nu Yàlla musal ci sikk mbirum Seex Ibra Faal dara.
Ndax bu jëriñoo ci Sëñ Tuubaa kat.
Ndax ku jëriñu ci Sëriñ Touba.
Moo la woon yoon wa ngay jëriñoo.
Moo la woon yoon wa nga cay jëriñoo.
Kon ñëpp ko war a am amee njukkal.
Kon ñëpp ko war a amee njukkal.
Te li Cheikh Mouhamadou Mountakha def kat.
Te li Cheikh Mouhamadou Mountakha def kat.
Mën naa ànd ak la Cheikh Mouhamadou Fadil defoon.
Mën naa ànd ak la Cheikh Mouhamadou Fadal defoon.
Ndax xam ngeen ne jumaay Tuubaa.
Ndax xam ngeen ne jumaay Touba.
Mooy li gën a màgg ci li Sëñ Tuubaa digle.
Mooy li gën a màgg ci li Sëriñ Touba digle.
Li gën a màgg ci yoon wi.
Mooy li gën a màgg it ci yoon wi.
Mu seet li ci ëpp solo.
Mu seet nag moom Sëriñ Fallu la ci ëpp solo.
Gën caa màndargawu.
Gën caa màndargawu.
Mu tudde ko Cheikh.
Mu tudde ko Cheikh Ibra Fall seen maam.
Loolu yaakaar naa.
Nee loolu yaakaar naa doy na sëkk firnde.
Kon nag li ñu koy jeexale rek.
Kon nee fi ñu koy jeexale rek.
Mooy ci mujjug sëriñ bi.
Mooy ci mujjug sëriñ bi. Ci njaareem.
Maam Cheikh Ibra dafa wéradi.
Booba maam Cheikh Ibra Fall dafa wéradi.
Sëriñ bi yónnee ci moom.
Sëriñ bi yónnee ci moom.
Ne ko xam naa ne.
Ni ko nee ko xam naa ni.
Li ko dal lépp.
Li ko dal lépp.
Liggéeyal moo ko teg.
Liggéeyal ma moo ko teg.
Te wàcce naa ko ay yoon.
Te wàcce naa ko ay yoon. Te Cheikh Ibra Fall nanguwut a wàcc.
Ne sëñ bi yónni woon xam ngeen ko.
Ñi sëñ ba yónni woon nee na xam ngeen ko.
Ba dikkee ba wax ko ba noppi.
Ba dikkee ba wax ko ko ba noppi.
Cheikh Ibra ne leen.
Cheikh Ibra Fall ni leen.
Moo njëkk a xëy ci liggéeyal yonent bi.
Moo ma njëkk a xëy ci liggéeyal yonent bi. Te wàccagul.
Li fi wàccu de du ma wàcc.
Kon li fekk wàccul rek du ma wàcc.
Daan ne leen nag.
Daan ni leen nag.
Ana leen leen sëñ Bamba jox?
Ana lu leen sëñ Bamba jox?
Ndax nit boo koy seet.
Ndax nit boo koy seet.
Bu wéradee.
Su wéradee.
Da ko jox yóbbal.
Da nga ko jox ab yóbbal.
Ñooñu ne ko sëñ bi joxuñu dara.
Ñooñu ni ko sëñ bi joxuñu dara.
Mun leen axa kay.
Mu ni leen axa kay.
Lim leen jox.
Lim leen jox.
Seen bët yi la ko def.
Ci seen bët yi la ko def.
Bi ngeen jàkkaarloo man rek.
Bi ngeen jàkkaarloog man rek.
Lépp tàggoo na.
Ci laa yëg ni man Cheikh Ibra Fall wér naa, tàggoo na ma ak lépp bépp wéradi.
Ci daraja jooju.
Nee ci daraja joojee.
Ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa.
Mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba maamam.
Daraja Cheikh Modou Mountakha.
Ci daraja Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Ndaw yi ñu doon ci moom.
Ndaw yii mu doon ci ñoom.
Tàbbi ci biir loolu.
Yàlla na tabbi ci biir loola.
Amiin Mbacke.
Ci barkeb Serigne Touba.
Amiin yaa rabbal alamin. Di siyaaraat bu baax a baax Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr mu yor kàddu yoonu Murit. Moom ni nga ko waxee rek sëñ Mamour, moom it ku jar a ñaanal wax dëgg Yàlla. Ko lool lool wax dëgg Yàlla.
Ci ñaanu ci ñaanu sëñ Cheikh jëmm gi rek.
te kàddoom yi rek
Ba lim fa baaganti ci loolu rek da ngay yéemu sax. Dem suba ñëw ngoon, demaat suba, demaat ñëwaat. Maanaam nga xam ne kii daal sëñ bi ku sawar ci kër Cheikh Ibrahima la. Waaw, te ab Baay Faal la.
Lii keroog la si yeewee wi sëñ bi. Xam naa laataa ñu siy ñëw, dem jëli kaddu Sëriñ Saliou Fall Fat Sow. Sëriñ Saliou Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Loolu kaddu yi nga xamante ni jottali na ko si ndigalu jëwriñu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbend Fall, di ndigalu Sëriñ Amdi mi nga xamante ni mooy xalif général des Baye Fall. Kon ñu teewlu bu baax a baax kaddu Sëriñ Saliou yi te dellu siwaat si waxtaan wi.
Kon nag sëriñ bi Mbàkke.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Sëñ Saliou ne ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Tey ñaan nag.
Tey ñaan nag.
Ngeen ñaanal ñu.
Ngeen ñaanal ñu.
Ba liggéey bii.
Ba liggéey bii.
Di yeggale ko.
Sëriñ Amdi Fall yeggale ko.
Ba mel ni sëriñ bi bëgg.
Ba mel ni ko sëriñ Muntaxa Mbàkke bëggee.
Ba buñ koy jébbal caabi yi.
Ba buñ koy jébbal caabi yi.
Xolam sedd guy.
Xolam sedd guyu.
Liggéey bii nu dëgmal it.
Nee liggéey bi ñu dëgmal.
Muy liggéeyam ndogu yi.
Muy liggéeyam ndogu yi.
Moom mi ngi koy door a jël.
Nee moom de mi ngi koy doog a jël.
Ci turu Cheikh Ibra.
Ci turu Cheikh Ibra Fall.
Ci fii mu toog.
Ci fii mu toog.
Bëgg nañ nag.
Bëgg nañ nag.
Ngeen ñaanal ñu.
Ngeen ñaanal ñu.
Ba wér am.
Ba wér am.
Ba nu liggéey ko.
Ba nu liggéey ko.
Liggéey boo xam ne bii Mooy fawxa yi fi jiitu woon.
Liggéey boo xam ne bii. Mooy fawxa liggéey yi fi jiitu woon yëpp.
Loolu daal Mbàkke.
Loolu daal Mbàkke.
Mooy li nu bëgg.
Mooy li nu bëgg ci sëriñ Amdi Fall.
Dong yëpp a ngi nii nag.
Nee na dong yëpp nag ñu ngi nii toog.
Yëpp a ngi nii, ñi mu bokkal Cheikh Ibra.
Ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi nii toog.
Nangu nañu it.
Nangu nan de.
Gàntuwuñu dara.
Gàntu wuñu ko dara.
Li ñu bëgg kay.
Nee liñ bëgg kay.
Ngeen ñaanal ko rek mu wér.
Ngeen ñaanal ko mu wér.
Ak dong yi topp ci ginnaawam.
Ak dong yi topp ci ginnaawam.
Rakkam yi.
Ak rakkam yi.
Ba nu mën a jekku seeni ndigal.
Ba nu mën a jekku seeni ndigal.
Loolu daal mooy li nga xam ni.
Nee loolu daal mooy li nga xam ni.
Moom la ñuy sàkku ci yéen.
Moom la ñuy sàkku Mbàkke ci yéen.
Yow Cheikh Bassirou nag.
Yow Cheikh Bassirou Mbàkke nag.
Ñoo ngi lay sant.
Ñoo ngi lay sant ñun Baay Faal yi.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Te di la ñaanal.
Te di la ñaanal.
Ñun kat.
Ndax ñun kat.
Amut
Li nu amul lu dul moom.
Wun la séenee rek.
Waxtu wun la séenee.
Suñu xol sedd na guy ci.
Suñ xol sedd na guy ci yow.
Xam nañ ne.
Ndax xam nañ ni.
Sa yittey bopp taxulaa jóg.
Sa yittey bopp taxulaa jóg.
Yittey sëriñ bi rek la tax a jóg.
Yittey sëriñ bi rek la tax a jóg.
Jox suñu baatum ndigal.
Jox suñu baatum ndigal.
Ak wax kàddu yoo xam ne ni.
Ak wax kàddu yoo xam ni.
Sëriñ bi dala ko sant.
Sëriñ bi dala koo sant.
Nga di ko wax ak àdduna.
Nga di ko wax ak àdduna.
Ci loolu rek lan la mos a xam.
Ci loolu rek Mbàkke lan la xam.
Ci loolu rek nga nekk.
Te ci loolu rek nga nekk.
Kon ñu ngi lay ñaanal nag.
Kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal.
Nga yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool.
Wér.
Te ànd ko wér.
Waaye nga ñaanal nag nu it.
Waaye nga ñaanal nag Mbàkke ñu nit.
Ba kàddu yi ma jot a wax.
Kàddu yii mu jot a wax.
Xam ne moom la ñu bëgg.
Nga xam ne moom lañ bëgg.
Nga ñaanal nu rek.
Nga ñaanal ñu rek.
Ba nu mën koo def.
Ban man koo def.
Liggéey liggéey sëriñ bi.
Liggéey liggéey sëriñ bi.
Mu sontu.
Mu sontu.
Te rafet.
Te rafet.
Te sell.
Te sell.
Ba xolub sëriñ bi sedd guy.
Ba xolub sëriñ bi sedd guyu.
Loolu dong la ñu bëgg.
Loolu rek Mbàkke la ñu bëgg ci yéen.
Kon nu ngi lay sant bu baax.
Kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbàkke.
Di la ñaanal yaag sëñ Cheikh mi.
Di la ñaanal yaag sëñ Cheikh Mbàkke Baye Fall.
Moom mi nga xam ne Baye Fall la.
Moom mi nga xam ne Baye Fall la adressé boppam moom la doon.
Waaw, doon taalibe moom it.
Doon ab taalibe moom it.
Te nangu ko.
Ca nangu ko.
Te nangul leen.
Ca nangul leen.
Foo jëm mu jëm fa.
Foo jëm rek mu jëm fa. Ànd ak yow.
Ci ndigali sëriñ bi.
Ci ndigali sëriñ bi.
Moom Itam nag wax dëgg.
Moom itam moom wax dëgg.
Mosuñu koo fekk ci dara.
Mosuñu koo fekk ci dara. Wala ñu seen ko ci dara.
Lu ndigalul sëriñ Mu ne ci wetu sëriñ bi.
Lu dul ndigalu sëriñ bi. Wala mu ne ci wetu sëriñ bi.
Di dox yitteem.
Di dox ay yitteem.
Ñu ngi koy sant.
Moom it ñu ngi koy sant.
Nangu na nag.
Ndax nangu na lool. Te yoon wi kat.
Dafa mel ni nangu rek.
Dafa mel ni nangu rek.
Moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Mbokk moom.
Ndax mbokk moom.
Amu ci solo.
Amu ci solo.
Li ci am solo.
Li ci am solo.
Mooy doon taalibe.
Mooy doon ab taalibe.
Ak taalibe lay doxee.
Nee na sëñ Seex ak taalibe lay doxee.
Ndax dégg nga li mu wax.
Ndax dégg ngeen li mu wax.
Bañ na ko ba adressé woo.
Bañ na ko ba adressé woo.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Sëriñ Seex Mbàkke Abdou Latif.
Baye Fall.
Baye Fall.
Loolu loo adressé boppam.
Nee loolu ci la adressé boppam.
Ci la ne nag.
Ca loolu it ci la nekk.
Kon nag sëriñ bi.
Kon nag sëriñ bi.
Nga ñaanalal nu ko.
Nga ñaanalal ñu ko.
Ba moom itam.
Ba moom itam.
Li mu yéene.
Li mu yéene.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi. Mu am ko.
Moom kat liggéeyal sëriñ bi rek la bëgg.
Ndax moom kat liggéey sëñ bi rek la bëgg.
Daanaka moom noonu rek noo bokk taxawaay.
Nee na daanaka moom ñoom rek ñoo bokk ab taxawaay.
Ñoo ngi sant sëriñ bi.
Kon ñoo ngi sant sëriñ bi.
Te di ko ñaanal.
Te di ko ñaanal.
Sëñ Bass yow.
Sëñ Basiru yow.
Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Yal na la fi sa borom gën a bàyyi.
Te wéral la.
Te wéral la.
Ndax li ngay dox.
Ndax li ngay dox.
Doxalal Cheikh Mountakha.
Di ko doxal Seex Muntaxa.
Ko doxal ña ko fi jiitu.
Daan ko doxal ña ko fi jiitu.
Lépp rafet.
Lépp rafet na.
Kenn mësulaa dégg ci lenn.
Kenn mësulaa dégg ci dara.
Yëkkati yenn kàddu.
Nga yëkkati yenn kàddu.
Te xolub kuy nitug dëgg.
Te xolub kuy nitu dëgg.
Xolam seddut.
Xolam seddul.
Kon ñu ngi lay sant bu
Kon ñu ngi lay sant bu baax ci di la gërëm.
Jërëjëf si kàddu yu rafet yooyu, kàddu yu matale yooyu nga xamante ni Sëriñ Saliou Fall, sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Saliou Fall Fat Sow yëkkati na ko si ndigalu sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xamante ni mooy jëwriñu sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbend. Keroog nag di bis bi nga xamante ni Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre ñëw na ci liggéey ba ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir nag jotale kàddu yooyu di ndigal loole mooy nu yeewee ci liggéey bi ngir waajal waxtu koor wi.
Dëgg la sëñ Alioune Badara. Wax dëgg Yàlla Sëriñ Bassirou moom noonu ko Sëriñ Saliou Fassé waxee, moom dañ koy sant bu baax te di ko ñaanal. Waaye nag ñoom loolu jaaxaluñu si ñoom, ndax dafa wax ni sëñ Tuubaa moom ku am si moom dara lu néew néew da nga am xalaat si Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mu ne su koo xam, dañuy am idée si moom, waaye mu ne su koo xam. Ku am ndimbal dara si sëñ Tuubaa rek da nga am noo jàppe Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi. Xam nga li sëñ Abdou Lahad daan wax naan loo xam ne boo ko jàppagu tuddagoo ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit, bu ñu la dee wax murit loolu rek a tax. Xam nga loolu tënk bi mooy doxinu Cheikh Ibra Fall rek moo fi nekk. Xam nga sëñ Tuubaa moom du ku nuy roy, ñi ko jéemoon a roy ñëpp suux nañ bu yàgg. Sëñ Tuubaa ku nuy yaakaar la, sëñ Tuubaa ku nuy liggéeyal la, yaar yooyu rek a fi ne. Ndax li am njariñ lépp suñu borom da koo teg si lañu waroon a jëf lépp da koo jëf ba kenn amatul leneen. Koo xamante ni kii julli dem na bu julli si am ndox, Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaral ko mu sànni deram julli si am ndox, kooko julli gu nuy julli gu ko mën a jaaxal si àddina wala gu ko mën a. Te Cheikh Ibra Fall ak taalibeem ak fonk sëñ Tuubaa ak gon na si maanaam dara lu sëñ Tuubaa di def lu muy roy rek, sëñ Tuubaa ni Allah akbar mu ni Allah akbar si ginnaawam sax xalaatu ko. Moom li mu jàppoon mooy bëgg sëñ Tuubaa di ko liggéeyal du am si àdduna, def ko nawle te du sama nawle. Mu ngoog yoonu ku si bëgg a jariñu da ngay roy Cheikh Ibra.
Kon yoon wi ku si bëgg a jëriñu ku nekk moom ngay roy, mooy royukaay bi.
Su ko jébbalu moo am fépp. Kër goo fi dugg rek ay taalibe fa ne yoo xam ne ndigal la ñuy déglu di jëfal sëriñ ba te Yàlla rek tax. Te loolu si Cheikh Ibra Fall rek lañ ko roy, royuñ ko feneen.
Nee na maay royukaay bi, ku ma jéggi weesu nga dig bi, ku agsiwul maay
Ku ma jéggi.
Sëñ Aliou bu julli rek doyoon, nun murit bu julli rek doyoon wala woor, kon lu nuy jébbaloo?
ci. Waaw,
Kon kay nañ góorgóorlu si mën a julli rek ne sëñ bi daa jullee te bañ a jébbalu. Waaye lu nu julli julli, lu nu woor woor, lu nu jàng-jàng, dañuy jël teg ko nee dikk sukk fi kanamu sëriñ bi jox ko sunu bopp àddina ak àllaaxira.
jébbal ba dafa gul doona
Seetuñu noo ko ëpp xam-xam, seetuñu noo ko ëpp doole, seetuñu noo ko ëpp alal, seetuñu yooyu yëpp, seetuñu ko. Léegi nga gis nit sukk si kanamu koo xam ne kii bu doon xam-xam moo ko sutum njàng, wala bu dee ay at moo ko ëppale, wala bu dee am-am moo ko ëppale, waaye soxlawut loola. Lam soxla mooy defaru Yàlla sunu borom nga Yàlla def muy coobare suñu borom, te kenn mënu si dara, kenn du ko dindi fii ba àddinay tukki. Loolu nag ku mu naqari Yàlla ngay kalaame, xaw ma nag ban tribunal nga koy yóbbu.
moom kañ Yàlla na nu ëmb tribunal boobu Fall yaram.
Yàlla noonu. Waaw waaw
Kon mu mel ni sëñ bi yeewee nañ ci liggéey bi incha allah ngir waajale koor gi.
waaw, ñuy waajal koor gi.
Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda njëlbeenu maanaam ndogu ci gannaaw ba yen bi tegoo si kawam, Yàlla na ko sunu borom woyofal te yàggal ko fi lool te mu def si lu faw ko njortam te noo nga ànd ko ak moom. Mu mel ni kon mu ngi waajal Koor yi ni nga ko waxee, mu ngi waajal ndogu yi. Ren ñu fas yéene ko yóbbu toggee ko si Jannatul
Si Jannatul Mahwa. Waaw, nu fas yéene ko togg Jannatul Mahwa. Ndigal loolu moom joxe na ko ba yaatal ko si ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñam, ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, Serigne Cheikh Cokki ak ñi mu seqal liggéey bi yëpp, nga xam ne xamal na leen ni leen ñoom ñëpp xam nañ ni liggéey bi Jannatu Mahwa lañ koy taxawoo. Wax na it ni liggéey bi na ko Serigne Cheikh jëmb daa taxawoo, nee na des koy yokk waaye kenn du si soppi dara. Wax na ni mbooleem ku yoroon cin ci njaboot gi, muy kilifa yi ak seex si, ku si yoroon cin liggéey ba nga yoroon, nee na liggéey boobu day wéy waaye amul lees say soppi. Si maanaam lii dalee si njabootuk Cheikh Modou Moussa Fall, di njabootuk Serigne Abdoulaye Fall Ndar, njabootuk Serigne Mbacke Fall, njabootuk Serigne Cheikh Ngounda, Serigne Ngunda Fall, ñoom ñi mu seqal liggéey boobu yi ak ñi nga xam ne ñoo jaayan seeni maam ak seeni wajur yaa jaayante woon ak Cheikh Ibrahima Fall, muy seex yi mel ne waa Mbodiène, sëñ Cheikh Say, sëñ Abdou Say, waa kër sëñ Mën Njaay Ñaay, waa kër sëñ Modou Gueye Ñaay ak waa kër sëñ Ibrahima Mbaye ak sëñ Yaram, ñoom ñëpp kenn ku si nekk liggéey sëñ Njaay Roqaya, kenn ku si ne liggéey ba nga yoroon, sëriñ bi dafa wax ni liggéey boobee dellu na si say loxo. Ba yaakaar naa ni am na ndigalul fii ak ëllëg dana am yeesalaat gu si amaat goo xamante ni gi kenn ku si nekk si ñoom ñooñee yeesal ga dana egsiwaat si yow insha allahu. Ku yoroon cin sa cin a ngeeg yow. Waaw, léegi nag la say dolliku nag dolliku si.
Kon daal sëñ bi, Kon daal sëñ bi sosut.
ndax ku yokkut da ngaa wàññi.
Daa sof.
Daa sof. Dafa wax ni li fi nekkoon day wéy, dañuy sof kay dolli, waaye li fi nekkoon dara du si soppi.
Dara du ci soppeeku.
Kenn ku ne cër ba nga amoon moom nga si am ba tey, amutuk soppiku.
Nga xamante ne wàccaay li si jiitu mooy woo waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom Seydina Omar Seck général, di leen ziar bu baax a baax, jàmbar yooyu. Waaye it woo waa daayira maam Cheikh Ibrahima Fall, ku si nekk mu jox la pàcc si biir kër gi loo xam ne dañ koy waajal bu baax a baax ngir waajalee ko ndogu yi.
Waaw, loolu dafa am solo, ndax jamono yi nga xamante ni Yàlla dogal na xel yëpp jëm si ne sëriñ bi wax na ni junj na ni taxawaayu koor gi dina ko defee sa Jannatu Mahwa. Boobee rek la woolu woon Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu alali maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ko muy général, xamal ko ne ko dama bëgg nga defar fi ñaari mbaar. Menn mbaar mii nga xam ne mooy ne si bunt bi, nga xam ne bu nu liggéeyee kilifa yeeg gan ñi ñëpp bu nu ñëwee foofu la ñuy toog, bu nu liggéeyee liggéey ba mu àgg indi teg ko foofee, sëriñ bi génn tiim ko moog ak njabootam, ñu tudd Yàlla, mu joxe ndigal ñu fab yóbbu. Ak mbaar mii nga xam ne mbaar moo ne sa wana wa, di mbaar ma nga xam ne fa la ñuy saytoo liggéey bi di ko toggee. Yàlla dogal keroog Omar Seck, keroog bu muy jot ndigal loolee, 100 bu mu siyaaree sëriñ bi, ki mu dendaloon moo ko abal. Loolu mat naa si seere.
Est-ce que
Ndax yéen a àndoon. Man joxuma ko, waaye am na kum àbb ab 100, moom la nuyoo sëriñ bi, ndax booba dërëm niwut ci poosam. Ñu sas ko ay millions, valeur ay millions.
Waaw.
Mu daal di jóg ne sëriñ, tàllal loxoom sëriñ bi jóg dem. Sëriñ Omar Seck ku ma naw la, ku ma fonk la, te it jàpp naa ko jàpp goo xam ne ngir jëmmi Cheikh Fall la tax ma jàpp ko, mooy pas-pasam ak pëstéefam, ndax la muy wax dafa wuutewul ak jëfam. Moom dafa jaayanteeg sëriñ bi jaayante goo xam ne bis bu set nag sëriñ bi di ko woon boppam si jaayante googu. Ndax mbaar mais keroog bi ñu koy évaluer man ak moom, nu toog mu génne di wax ak ñi mu ko séqal, eggoon na si 26 million, te boobu kuuleeguñ balcon yi, yoo xamante ni jaayante na ko def ko si mbaar mii nga xam ne moo nekk si bunt bi, te moom murid yi mu àndal rek ñoo ko séq, dërëmu kenn demu si. Mbaar mee nga xam ne moom la ñuy def sa biir, kero ba nu koy tàmbali, kero la kero daa fekk nu woote kuule ba sa ëllëg sa sëriñ Fallum sëñ moo demante wax ni gannaaw liggéey bii ak liggéey bee sa Mbàkke benn la, te bii gën a jàmp, na fi mbooloo mi toog nag ñetti fan nag jàppale nag góor Yàlla yii nag si liggéey bii ba nu sori, ñu soog a àggale yi. Sëñ Fallu moo baax, ñu toog fa tàmbali mbaar mi. Mbaar moomee dégg naa sax ñuy wax ni mbaar mi dañ ñii ko taxaw dem danoo dem ba tële nu sëñ bi jàppale leen, waaye man maa ngi seere ngir jëmm Yàlla ak Rasulullah ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal, dërëmu kenn kenn demu si ku dut lu dut li Omar Seck jaayante ak ñi mu seqal alal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wallahi li asim sëriñ bi Omar Seck taxaw na sama kanam wax na
La
damay wuti.
Lu ma sa dolli yët ko ko addiye, waaye
Loolu la firnde li mooy Thiès ba ndaw yi ñëwee ne ko sëriñ bee la jox lii de ci sama kanam.
Waaw.
Da leen ko delloowaat.
Lii kay dama see mat seere ndax Omar ba mu tàmbalee liggéey ba léegi, maanaam dañ cee réerawut maa ngi moom si dara.
Man de xam naa Xam nga sëñ bi nag daa bëgg jàmbar.
dañ cee umpalewut si dara. Moo tax ma koy seere si kanamu murid yi.
Sëñ bi daa bëgg jàmbar.
Moo tax ma koy seere si kanamu murid yi. Xam nga nit ki bu dee dox, da ngay xam ni day dox. Ñaar nga mën a waaxu topp si moom, mbaa nga taxaw rek bàyyi. Waaye ñoom ñi ngi dox. Sëñ Omar Seck ak ñi mu seqal alali Cheikh Ibrahima Fall Ay jàmbaar dëgg lañ.
Fii lañ ko fas yéene toggee.
Ci mbaar mii lañu fas yéenee togge ndogu yi. Fi mu ne mbaar mii seng yi muur nañ ko, seng yi ba mu àgg.
Waaw.
Yaakaar naa tey jii wala suba, ñii nga xam ne ñooy charpentier yi di suude, tey jii wala suba seen liggéey dana àgg si mbaar mi. Te mbaar mii dërëmu kenn demu si lu dul alali maam Cheikh Rafal, seen jëfa si dem. Dërëmu kenn demu si, dërëmu sëñ bi demu si, lu dul murit yi jaayante ak Cheikh Ibrahima Fall, jaarale seen addiya si sëñ Omar Seck, mu di ko dugal si liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Kon sëñ Omar moom it Maa ngi seere ni ñi mu seqal liggéey bi ñëpp, te lii nag yàqul dara nag si li nga xam ne seq na ko sëriñ bi si wàllu addiya, muy matt ma fay ñëw, muy ceeb, muy ay jën, muy ab dund ak lépp.
Ak ay jàmbaar.
Ba si li mu ma mujj wax mooy nag yi mu fas yéenee joxe si koor gi. Fi mu ne nii commandé na ko ba noppi.
Maa wax loolu.
Nag yi mucc ayib. Kon kooku am murit la, mi ngi dox.
Ak ay jàmbaar.
Mi ngi dox, am murit la. Ñoom ñi nga xam ne ñuy wax daayira kenn bennoo kennal maam Cheikh Rafal.
Waaw, gëm kennal maam
Te gëm kennal maam Cheikh Rafal te sëñ Fallu Kan jiite ko.
Jiite leen, waaw.
Ñu koy ziar bu baax.
Bëkki démb lañ fa jóge.
Mooy borom diw gi.
Danoo ñëwoon jaayante ak sëriñ bi.
Mohamed dana ñu wan affiche bi, dana ñu wan image bi.
Waaw. Danoo ñëwoon jaayante ak sëriñ bi, ne ko fas yéene li mu jëy sun si ay bidon ngi diw, danañ ko indi si koor gi muy
Ak ñuy jàmbar, ak ñuy jàmbar.
Bëkki démb ñu woo ma, sëñ Fallu Kan woo ma, ne ma sëñ daam, ma ne ko Faal, mu ne man damaa bëggoon a ñëw sant sëñ bi si ndigal lii mu nu jox, nu ñu sàkk ko te mu jox nu ko, muy diw gi nu fas yéene indi si ndogu yi. Damaa bëggoon wut 20 bidon ak juróom-ñett, muy limu arafi Touba, ñëw sante ko ko si ndigal lii mu nu jox si faggu 313 bidon yi jëpp diw yi ñu war a indi si
Xoolal, ñu ngi nii ak ñuy jàmbar.
Kon ñoom ay jàmbaar lañ.
Jàmbaar dëgg
Bëkki démb indi nañ fa 20 bidon ak juróom-ñett, sante ko sëriñ bi si ndigal lii mu leen jox. Te am nañ yéene yi, bu nu umee danañ indi 100 bidon. Bu kumte gu njëkk gi ñu indi 100 bidon, kumte ga sa topp ñu indi 100 bidon, ba bu indi la sa des ñu indi 10 bidon ak ñett, muy 313. Moom la ñu jaayanteeg sëriñ bi. Te loola yàqu dara nag si leneen, ndax ñëw nañ fa barki dem indi fa dundu dongo yi lu mat moom it 20 si woo xaw ma ëpp na ko sax, si ay muuraakee ki ay xeeti café ak xeeti loo xam ne ay xéewal la lu jëm si dongo yi.
Moo tax Fall dama la doon ñaan.
Waaw.
Ñoom moom balaa ñoo jàll, ñoom sëñ Fallou Kane ak mbooloo mi ñu àndal si daara jooju di daara yi gëm kennal maam Seydina Ibrahima Fall nag, si ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend, ni ngeen ko gisee si affiche bi noonu. Képp ku si bëgg a jaayante wala nga bëgg see sot, na nga xam ne sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend moo leen jox ndigal ngir jëy sun li mu jëy sun ci diw.
Diwlin.
Waaw, nga xam ne ay bidon 20 litres lay doon, di 313 bidon yoo xamante ne fas yéene ko jaayante ngir diw gi war a togg ndog yi sëñ Bamba yi. Kon nag ku si bëgg a feeñ ñoom, ndax noppi nañ nag, ku ñëw danañ ko def, ku ñëwul danañ ko def, ndax loolooy pas-pasu murit, te ay tout tànk yu am pas-pas lañ, waaye bëgg a dimbali ñëpp moo taxit. Waaw, yu am pas-pas. Kon nag numéro yi 77 393 42 43, 397 42 43 moom mooy seen numéro. Képp koo xamante ne bëgg nga si jaayante, yaakaar naa ne boo jaaree si numéro yooyu ñoom danañ la teg ci yoon. Bu fekkente it bëgg nga jaarale ko si compte bancaire, boo leen woowee rek si numéro boobu 393 42 43, yaakaar naa ne dinañ la jox numéro compte yi, wala danañ la wax si ban moyen de transfert nga koy jaarale ba seen jëf yooyu daal di tàbbi. Mooy ñi nekk si biir réew ak ñi nekk si biti réew. Ndax kenn si ñun Cheikh Ibra Diop mi nekk Amsterdam, ñu ngi koy ziar bu baax, xale bu jàmbaare moom it si mbooloo mi mel na ni tàbbi na si ak ñu mel ni moom. Kon nag Fall Yaram ñii moom dama doon ñaan ndigal rek ngir sotle leen, ndax nag bëgg naa ñëpp, yéene na ñëpp nag maanaam jaayante si ngir jàppale leen si liggéey bu rëy bi ñu liggéeyal maam Cheikh Fall.
Xamoo ne liggéeyu ndog yi lépp lu ñu jàpp ne buñ ko defee daje cee bëggu sëñ bi, loo xam ne sëñ bi yittewoo na ko ci liggéey bi, danañ fa sóob seen loxo. Am na kuréel goo xam ne ñu ngi tudd Ndabu Ndog yi. Waaw, ku ñuy wax sëñ Babacar Mbaye nekk Angleterre moo ko jiite. Jamono sëñ Cheikh Fall jëmb liggéey bu am solo ànd ko sëñ Assane Ndiaye mu sëñ Modou Moussa Fall.
Ñoom ñi ngi ñenn ñaa ngi Angleterre, ñi ci des ngi ci réew mi ak bitim réew, waaye jàmbaar lañ lool. Fi ne jaayante nañ ay ndab yoo xamante ne bii nee nañ moom lañ bëgg sëñ bi di ci def ndog yi. Ñu ngi ci wàccaay wi, maanaam pour lépp loo xamante ne bii rek kuréelu ndabu ndongo yi lañ tudd. Ñoom xam naa ne defe naa am na ci murid yoo xamante ne bii ñëpp danañ leen dégg ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam naa ku leen mën a jot nga woo leen ci 77 723 62 66, 77 723 62 66. Sëñ Babacar Mbaye mook sëñ Assane Ndiaye mu sëñ Mour Moussa Fall. Kuréel googu boo xoolee jàmbaar lañ lool, saytu ndabu ndog yi nga xam ne daal lépp lu jëm ci ndog yi ci ay ndab yoo xamante ne bii ndab yu mucc ayib. Xam nga dafa am ndab yoo xam ne moom la sëñ bi teewoo ngir moom ñoo lan lañ yéene ngir fàggul ko sëñ bi comme nañ ko daa ànd ak sëñ Cheikh Fall jëmm. Loolu tam ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax, waaye lépp rek pour wane ne lépp lu ñu yittewoo jàpp ne sëñ bi yittewoo na ko ci ndog yi rek, murid taxaw nañ temm ngir def ko.
Maa la wax lii.
Waaw, moo gis nga waa université Gaston Berger bu Ndar, ñoom xam nga ne soble si ñoo ngi koy waajal sëñ Lamp, ñoom itam ay jàmbaar lañ lool.
Gaston Berger, waaw, soble si ñoom sëñ Lamp Kala, sëñ Lamp Fall ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan, ak mboolem mbokk yi ñu àndal si daayira Jazbul Murid ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, ndax ñoom soble si moom tubaarkàlla ñoom moom ne sunu borom mottali yéene googu
Waaw, su ko defee mu ngoog tubaarkalla ndeysaan
Tey jii
wallaay ay étudiants yi waaye ña ngay bay ci wet ga.
bu baax a baax Fall yaram. Waaw, maa la wax leen
rek ndab yee nar a bari rek. Tey jii rek ku ñuy wax sëñ Ousmane Ndim di ay taalibe Sëriñ Modou seen baay doon taalibe Sëriñ Modou Mbenda. Tey jii rek dem nañ jébbale ji ay ndab.
ñooñu sama mbokk la.
Ndax ba nu wooyee sëriñ bi ne sëñ bi neen daa dafa génn, waaye na ngeen ma ko yóbbul njaareem, fi ne ndab ya ñoom yóbbu nañ ko njaareem wocc ko sa kër sëriñ ba ay ndab.
Ndeysaan waaw loolu
Te am ñeneen a ngi noonu ak ñeneen ñu ko sasoo. Mooy liggéey maanaam ndigalu sëñ Tuubaa moo du taa fenn, moo du taa fenn.
waaw.
Fi mu ne ku yéex du lépp loo xalaat jëfal ko sëñ Tuubaa si lu baax, booy boo nga gaaw rek tabbi si. Ndax sëriñ bi ba nuy waxtaan ci loolu it bokk na ci soññee bi rek, ndogu yi ren yi xam nga sëriñ Cheikh Fall jëmb ndeysaan ay ginaar lañ daa togg.
Waaw.
Sëriñ bi ren dafa wax ni ginaar, giléem, xar, nag, bëy, lépp ci biir,
Ah di
Est-ce que
lépp ci biir.
ah
Waaw, sëriñ bi dafa wax ne mboolem na ko murit yépp dégg, ku am nag na nga indi, ku am giléem na nga indi, ku am xar na nga indi, ku am bëy na nga indi, ku am ginaar na nga indi.
Ku am ganaar na nga indi
waaw, dégg nga de,
Ndax ba nuy wax ni dañuy war a commander pour ay ginaar, sëriñ bi dafa xam le ni liggéey bi liñ fi indi lépp liggéey bee tax mu jóg, te ay
li ko dalee ginaar ba si gëléem rek
ñu ko ci def
nag ak giléem ak xar dañ fi ñëw, kon lu ñëw nañ ko ci def, bu fi dara def.
nañ ko si def.
ci sëñ bi.
Kon nag loolu murit yëpp xam ko.
Est-ce que
Ku yokkul yaa wàññi de.
Waajtaay wi daal sëriñ baa ngi si, njabootuk sëriñ baa ngi si di ko taxawu.
waaw.
Tey boo demee sa kër ga yëpp mi ngi nekk en chantier.
Dëgg la.
Lu fa war a am jumtuwaay, lu fa matuwaay bu fa war a am rek, murit yaa nga fa di ko taxawu, ngir mbooloo mi fa war a daje dafa day mbooloo mu yaatu. Te liggéey bi dañ ko war a organiser si anam yoo xam ne ni nu baaxoo nun Baay Faal, nga xam ne kenn ku ne da ngay sax si lañ la digal te yem sax. Yooyu yëpp matuwaay yooyu yëpp ñu ngi taxaw di ko jël. Ndax sëñ Saliou Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal dafa waxoon ne nanu bàyyee jëfandikoo suñuy xel tey jëfandikoo ndigal, ndax xel moom day dem ci géej gi, dem ci garab yi, waaye tànk moom tege ci yoon mooy tax mu àgg fa mu jëm. Nun li nu xame mooy jox ñu ndigal ñu jëfe ko. Xam nga sëñ Bassirou Abdou Khadir mii li mu ñëwoon da doon seere si lii nu sëriñ lii nu doon liggéey sa Mbàkke, muy si daara sëñ Tuubaa ji.
Te
Ndigal la loo xamante ne si daa bàyyi ko sëñ Tuubaa ñëw Seera Faal. Te sëñ bi sëñ Saliou daa waxoon ne sëñ Abdou Lahad moo waxoon ne kër Cheikh Ibra Fall menn mbañ la am, muy ndigal lu jóge kër sëñ Tuubaa ñëw te jëfewuñ.
Tey ak
Loolu mooy mbañum kër Cheikh Ibra Fall. Ni nga xam ne mbañum kër sëñ Tuubaa mooy ñàkk a joxe ndigal.
ñàkk joxe ndigal.
Moo tax ñoom kenn ku si ne lay sa mbañ sori nga ko, ndax kër sëñ Tuubaa ñi ngi joxe ndigal, waaye kër Cheikh Ibra Fall ñi ngi jëfe ndigal yi leen sëriñ Tuubaa di jox.
Bu wër wër bu wër wër.
Ndigal lii nag sëriñ bi wax na ne ndigal lu mu fonk la, ndax mooy koor gi nga xam ne xañ na moom la jëkk a tàmbali, am yéene yi tàmbali koo liggéeyal sëñ Tuubaa si jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tey.
Kon nee na mi ngi si woo bokki taalibe bi yëpp, fu ab murid nekk si àdduna ak si réew mi, mi ngi lay woo si liggéey bii.
Alhamdulillah.
Nee na nu defe ko anam yoo xam ne nee na dana faw xam mboolem nu ko daa defee, ndax mbirum Cheikh Ibra Fall moo mel noonu, jëfi tey june day gàcceel jëfi démb.
Dëgg la,
Ndax yoon wi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
dëgg la,
Te it murid yi xamuñu leen ci def lu nu man, ndax def ku def li nga man yem si yàgg ñëpp a yem.
dëgg la.
Lii ngóor a mooy def loo mënul. Te sëñ Tuubaa dafa woon ne Ku def loo man ma defal la loo munut, waaye ku def loo munut ma defal la loolu jomb.
Ak wér.
Te nun ñëpp lu nu jomb rek lañ bëgg, waaye lu nu ma moom doyewuñ ko dara.
Maa la wax lii
Alhamdulilah.
mu ngoog.
Ñëpp lu nu bëgg mooy li nu jomb.
Général Omar Seck da nee na alali Cheikh Ibra Fall mu sasoon nañ 10 gileem, 10 gileem, waaw, 10 gileem.
Déggal loolu.
Waaw, mu ngoog.
Ak ay jàmbaar.
Waaw, nee na moom ren moom daa bëgg indi sëñ bi gileem daal.
Ndeysaan.
Waaw, gileem, waaw.
Moom daal kéemaan la wax dëgg Yàlla na ko sunu borom kàttanal bu baax.
Sunu baay Talla Gueye ñu ngi koy ziar baax, muritub sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir la.
Waaw. Waaw.
Moom itam dugal na àddiya, nee na dina dem ci diw gi. Xam naa buñ kiyee rek mu yónnee ko sëñ Dame.
Maa la wax. Incha allah.
Est-ce que
Sëñ bi dafa am loo xamante ni nag loolu sama jooytu bopp la, maa ngi koy tuub, sama sàkkuteefu bopp la. Ndax ren ñëpp xam nañ ni ndogu yi ñu ngi koy toggee ca Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga. Yaatu na loolu tubaarkàlla macha allah. Waaye nag dafa am tali boo xamante ni mooy rang-rang bi.
waaw,
Xam naa ni ñëpp a ngi koy bàyyi xel.
rang-rang bi xanaa
Muy ñi nga xamante ni ñooy état, ñi nga xamante ni ñooy mbokki taalibe yi, ndax fa lañ fas yéene yenoo ndog yi sëñ Bamba yi. Loolu nag maa ngi tuub Fall ndax am naa si ndigal, sama waxi bopp la,
maanaam fa la ndogu Seera Fall yi war a jaar daal.
Dëgg la.
ngir ñaan luñ si mën a def ñu def ko ba nga xamante ni tali rang-rang boobu danañ ko mën a ñuulal, fa la war a jaar dem si Sëriñ Tuubaa.
Mooy fi nga xam ne fi la ndogu Seera Fall war a jaar dem ci sëriñ bi ci.
Waaw, loolu de moom, waaw, loolu dama si sof dara rek, ndax loolu yàgg nañ koo sàkku, waaye Baye Fall moo baaxoo wut, maanaam Cheikh Ibra Fall moo baaxoo wut si dëkk si Touba gii di am lenn loo xam ne maanaam da koy ñaxtu wala mu di ko naqarlu, ndax Touba moom noonu rek la bindoo.
Kon nag loolu moom sunu waxi bopp la Fall. Waaw.
Waaye Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir, keroog bi Macky Sall di ñëw si Serigne bi di ko siyaare si Serigne Cheikh Jëmb, wax na ko ne ko ba ñu jaaree si rang-rang bi, loolu Macky, président Macky Sall moo ko waxal boppam, wax ne Serigne Bassirou fàttali na ko yoon wi ba am na yéene defar ko ba mu ñuul. Ba si gannaaw nag weer wii ñu génn wala ñaari weer si gannaaw, waa Ageroute xaw ma waa am na ñu fa ñëw, noo ànd maak ñoom, ñu ni daal dañ leen a yebal ngir ñu natt ko, ndax dañ cee war a jubluwaay jublooguñ ci. Waaye loolu nga wax it, nun daal ay murit lañ yoo xam ne nun moom bu nu yóbboon sa gott ba sax, bu nu doon tegal ay dëkk nu di si jaarit, ndigalu Sëñ Tuubaa yi danañ ko jëfe.
Waaw waaw, danañ ko jëfe ci.
Beneen bi démb dong lanu mujj si bureau Maawu Rahmati, Serigne Moustapha Dieng, Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal. Fekk nu ko fa sax, waaye fekk nañ fa ndawam, ndax foofu si Baye Fall gi dafa am wet goo xamante ni gii maanaam ndox ma dafa xaw a néew lool. Bu bëccëgee robinet yi sax du xelli, ndax tuyau yi fa dem day tuyau yu ndaw, te dañ ko branché si ancien tuyau bi nga xam ne moo nekk si rang-rang bi nga xam ne amul, bariwul ndox, ndax ñaari tuyau la yu tegaloo, benn bi am na ndox waaye benn bi bariwul ndox. Bi nu fa demee si turu sëriñ bi, ndax ñu doon ko sàkku, sëriñ bi jox nu ndigal, bind ab bataaxel dox nu. Ba nu demee fekk nu ko fa, waaye fekk nañ fa ndawam, ba jox ko ko, xamal ko li sëriñ bi bëgg, xamal ko ne ko mbooloo dañ fiy daje, te it dañu yittewoo ndox si lu bari. Bu nu sañoon nu fexe ba defal nu branchement si tuyau bu mag boobu, nga xam ne foofu njaboot ji fa féete yëpp danañ mën a am ndox, liggéey bi mën a yéwén. Yooyu yëpp si matuwaay yi la bokk, si jumtuwaay yi. Waaye nag bu fekkoon ni bu fekk loolu ay fàttali la rek ak càkkutéef, waaye bu fekkoon dafa aaja roote ji ba Mbàkke wala feneen it, nu yenu paan yi dem roote ji rek.
Fàttali la rek. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ndigalu Sëñ Tuubaa li moom faw képp koo xamante ni kii nag dox nga si lu yombal ndigalu Sëñ Tuubaa yi, xamal ni loolu alhamdulilahi rabbil alamin rek.
Tubaarkàlla, alhamdulilah.
Waaye li Sëñ Tuubaa bëgg moom la Seera Faal waxoon rek, li Sëñ Tuubaa bëgg day am.
Faaw dana am. Waaw, sëñ Saliou Fat Sow moo ma ko wax.
Waaw, li Sëñ Tuubaa bëgg day am,
Moom nag Baye Ibrahima Thiam ko wax fa njaareem, na ko seen maama toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
lu mu bëgg day am.
Kon nag lii ñun du waxewuñ ko si ndigalu sunu sëriñ bii toog wala si ndigalu ku mën doon, waaye ñun ñoo koy wax sunu wàllu bopp, di ko fàttali le président de la république di yoon boobu nga xamante ni guddul, rang-rang la, 3 kilomètre.
Dëgg la, dëgg la. 3 kilomètre man
Kon xam naa ne rek ñu bàyyi ko xel, buñ ko mënoon defar fii ak incha allah ñuy dugg ci koor gi, ndax bés bi Yàlla sàkk bu tàkkusaan jotee wala laataa tàkkusaan wala waxtu wu soob sëriñ bi, ci la ñuy yenu ndob yi foofee ca Baye Fall ga, daal di koy jébbale ji
Wallaay.
am nañ si yaakaar bu baax nag ni danañ ko defar bu soobee Yàlla.
Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu moom sunu kiiwu bopp la woon.
Tubaarkàlla.
Kon nag ñu xam ni kon ndogu yi jamono ji sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbend Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na yàgg lool, mu ngi waaj ndogu yi foofee ca Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga, fa lañ ko fas yéene defee. Wax nañ ko fi sànq, Waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi dénkoon na leen ko, def nañ ko defin bu mucc ayib, macha Allah.
Ndeysaan.
Di mbaar mi ñu war a exposé ndog yi buñ ko toggee mu nopp, waaye mbaar mi ñuy toggee ndog yi.
Waaw.
Waaye waa daayira maam Cheikh Ibrahima Fall ak magasin bi nga xamante ne ñu ngi ko doon defar, daayira Zikrullah, ñu ngi leen di mu ngoog.
Ndeysaan, waaw. Daayira Zikrullah nangu ndigal sëñ Mun Njaay Ngéejaan.
Waaye di waajal tamit séntu weer wi ni nga xamante ni ñoom sëñ Malick Diagne ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Ndeysaan, sama nijaay Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñoom ñu ngi waajal séntu weer wi, ndax nag weeru koor wi dañuy def saay su duy tàbbi si ñu dajaloo fële nga xamante ni moom mooy kër Serigne Touba gi nekk Daarul Mannaan, daal di nag séntu ko bu weer wi feeñee ñu xëy dem si kumte gu njëkk ga. Moom nag ñu ngi koy soññee di si bàyyi xel bu baax a baax. Fall, yan kàddu ngay soññ?
Xanaa sëñ Aliou Badara di ziar bu baax waa daayira Jazbul Murid, di ci jiital sëñ Modou moom sëñ di Yaasin mi nga xam mooy jëriñ ji, waaye di ziar bu baax nag daayira Jazbul Murid diaspora bi, ku mel ne sëñ Adama Baro moo ko jiite, ñu ay jàmbaar lool, am ay naal yu rëy nag yu ñu naalal daara ji.
Waaw. Ndeysaan.
Bokk na ci lu jëm ci li nga xam ne mooy ñi leen di jàngal ak yu baree baree bare itam lu jëm ci maanaam ay lu mel ne luñ fa bëgg a def ci lépp rek jàppandil ndongo yi ngir seen nekkaay. Ñu leen di ziar bu baax sëñ Adama Baro, di ziar mbokk yi ne ci biir réew ak bitim réew, mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biti, ñu jàpp ci itam ci liggéey boobu, te xam ne daara ji liggéey la boo xamante ne bi liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la, te Jazbul Murid diaspora ay jàmbaar lañ lool, bañ jógee ba tey ànd koog mbokki taalibe yi ci biti, lépp lu daara ji yittewoo ci lu jëm ci ndongo yi, ci lu jëm ci sëriñ daara yi, ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax. Ñu doon ci soññee bu baax nag ngir bëgg ñu gën cee jàpp bu baax a baax. Xam naa du ñàkk benn contact boo xam ne rek képp koo xam yaa ngi bitim réew te bëgg a sofu ci daayira Jazbul Murid diaspora, da nga mën a jot kenn ci murid yooyu muy 78 592 86 86. Loolu ci ay numéro yoo xamante ne bii ñoo nekk fii ci biir réew mi. 78 ba tey 592 87 87. Defe naa ku leen woo da nga mën a jot jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite daayira Jazbul Murid, rawatina Jazbul Murid diaspora.
Ndeysaan.
Bu fekkente ni ci bitim réew tamit 33 nga def 767 73 90 84, 60 33 780 767 73 90 84. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Adama Baro, ñu ngay ziar bu baax nag, di ñaan sa borom doon leen a defal taxawaay bu mucc ayib ba li ngeen yéene ci liggéey bi yëpp ngeen mën koo jëf, sëñ Alioune Badara.
Waaw. Ndeysaan. Jërëjëf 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 sëñ Mamour. Xam naa ni foofu sax la ñuy moom laa bëgg sëñ Mohamed ñu tëjee ko incha allah, mooy yóbbu addiya bi nga xamante ne am na barki démb rek di nag 70 millions yi. Xam naa ni incha allah danañ si ñëw léegi. Sëñ bi, xam naa ni yan kàddu ngay soññewaat di ziar nag ni nga ko waxee sànq, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bunti kër yëpp ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, ba si Daaru Xafoor, waa kër maam Saliou Fall ni nga ko waxee sànq Fall. Ndax nag xam nga màggal gi barki démb nisfu Chaabaan bi, xam naa ne ñàkkul ni sax sëñ Mamour dinañ si ñëw incha allah, wan mbokki taalibe ni ñu koy defee saa su ne nañ ko doon taxaw.
Incha allah bu soobee.
Di ziar bu baax a baax sëñ Assane Fall mi nga xamante ni mooy xalifa maam Saliou Fall, sunu borom gën ko fay yàggal lool. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Fallou Fall mu Baye Ndam, di ziar bu baax sëñ Omar Bayo, waaye sunu maam Soxna Fall jëgg ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar, ñaan sunu borom gën ko fay yàggal.
Ñu koy ziar bu baax. Amin.
Di ziar bu baax sëñ Badara Baro, di ñaan sunu borom it dolli ko tawféex wër ku bëgg maamam te di ko dund te gëm maamam loolu.
Alhamdulilah. Walaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñoom it xam ngeen ni ndog yi ñu ngi koy toggee foofu ca Daaru Xafoor. Waaye it sëñ Amdi Xadi ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom kattanal ko.
Sëñ Alioune Badara, ñi ngi jaaree ak ziar bu baax sëñ Fallou sëñ Modou Aminta ci ñaari murid yi nga xamante ne bii ñoo fi bàyyi ko, muy sëñ maam Cheikh Ngumba, maam Cheikh Fall Ngumba ak sëñ Moussa Diop.
Tey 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 ziar. Waaw. Ndeysaan.
Ndeysaan, di ay jàmbaar lool, doon jàmbaar lool ci liggéey bi, di ay góor Yàlla yoo xam ne seen ndaw gépp dañ koy jox sëriñ bi.
Wallaay wallaay, dëgg la,
Sëñ Fall wax na ko bu yàggul rek barki démb keroog bi ñu wàccee, nga xam ne seen liggéey bépp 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 mooy lépp lu sëñ mas a joxañ kenn du leen ca man. Ñu ay jàmbaar ci ndog yi, di jàmbaar ci waar wi, di jàmbaar ci liggéey yi nga xamante ne bi sëñ Fallu joxañ na ko lépp ak addi yi ba ci tabaski ak lépp.
dëgg la.
Ñu ngi ñaan sama borom dolli leen.
Ba pare taxaw taxaw tuut tànk yi loolu ndeysaan, taxaw ndongo yi bu baax a baax, ay jàmbaar lañ.
Waaw, moom ak waaw ay jàmbaar lañ ndeysaan, ñu ngi ñaan sama borom dolli seen ngërëm bu baax a baax sëñ Aliou Badara.
Amiin barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax a baax njabootuk, di ko ziar bu baax sëñ Fallu Fall mu sëñ Modou Aminta, di ko ziar sëñ Moussa Mbar ak mboolem njabootuk sëñ Modou Aminta gi.
Wallaay ndeysaan. Sëñ
Ñu ngi leen di ziar bu baax ñaari jàmbaar yooyu bàyyi ko fi. Waaye maam Lamp Fall mu Sëriñ Fasan, sëriñ Lamp ñu ngi koy ziar bu baax a baax mook maam Ngunda, ñu ngi leen di ziar bu baax sëriñ Fasan. Xam naa ni yan kàddu ngay tëjee rek si soññe wala laataa boobu sax Fall maa ngi lay ñaan, ndax waa kër Sëriñ Ibrahima Thioune Sambanaar dañ doon yeesalaat Barabub Serigne Ibra Thioune Samba Naar. Di si ziar bu baax a baax Serigne Momar Talla Thioune mi nga xamante ni mooy xalifab Serigne Ibra Thioune Samba Naar. Nga xamante ni xam nga barab bi ñu ngi ko yees, ñu ngi ko tabax 7 fan gannaaw ba ñu yeesalaatee barabu maam Cheikh Ibrahima Fall si 1992. Waaye nag ñu taxawaat nii nisfu Chaabaan bi si Magal Daaru Muxti gi si lañ doon kuule. Xam naa ne ñu ngi si liggéey bi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax sëñ Saliou Thioune ak mboolem njaboot gi ñoo ko jaayante bu wër a wër. Kon nag ca boobu ba léegi taxawul nag, liggéey baa ngi dox lool. Ñaan suñu borom Sëriñ Momar Talla Thioune Yàlla na ko àggaleeg jàmm te soobu yeneen liggéey si barkeb Sëriñ Ibrahima Thioune Samba Naar. Di ziar mboolem njaboot gi foofu fal yaram. Xam naa ni kon ñu bokk waaj rek ndogu yi nga xamante ni daanaka ay bis yu néew rek moo dox suñu digganteeg weer bu tedd woowu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Xam naa bala maa tënk rek, ma seerewaat jëf joo xamante ni jiit ju am solo la si njabootu sëriñ bi, muy daayira Lamp Fall bu maam Cheikh Ibra Fall te sëñ Mën Njaay Ngéejaan jiite ko. Liggéey bu am solo bu nu def, def nañ magasin boo xam ne bii ban koy def sax liggéey koor gi si la bokkoon, waaye la doon seen pas-pas moo doon def bërëb boo xamante ni bii dañ koy saytu, nga xam ne luy matériel bu sëriñ bi war a aajowoo, ñoom dañ koy fàggu dugal ko fa, di ko fa denc, su ko sëñ bi soxlaa nu génne, su jàllee ñu dugalaat ko teg. Ñu taxaw ko si njiitu sëriñ Mën Njaay Ngéejaan. Ñu ñaan Yàlla ko suñu borom defal kattan. Sëriñ Malick Diagne ñu ngi jokkoo waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajal séntu weer wi. Ba ma ko waxee ma jotal ko sëriñ bi, sëriñ bi daf maa xamal ne ma am nañ ci ndigal lu mel ne lañ ci daa am si sëriñ Cheikh Fall jëmb, ndax dara soppiku fi, nan ko daa taxawoo rek nan ko ni taxawoo, muy waajtaayu séntu weer wi. Kon ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sant nag, di leen sant bu baax, di ñaanal sëriñ Amdi Fall suñu borom kattanal ko, ndax moom yéeneem si liggéey bu maam Cheikh Fall bi yéene ju kawe la. Li may wax nag du waxi ku ko jege, day waxi murit boo xamante ni bii ak bëggam dara génnu si liggéeyal Cheikh Fall. Ma xam si moom loo xam ne dafa mel ne li ma waxoon si njëlbeen ga ni si moom laa dama see yeesluwaat, xamaat si Cheikh Ibra Fall ndax jege gi ma ko jege, te Yàlla si moom la ko dogale. Ma xam ni Cheikh Ibra Fall dëgg mooy moom, si ay waxam, si ay jëfam, si ni nga xam ne noonu la doxe ak yéene ji mu am ak fa muy xoole, fa mu gis, nga xam ne fu sori, loo xam ne nun foofa mun nu faa àgg, mun nu faa xam ne sax di ko jege. Yàlla na ko suñu borom dëgëralal nu yaramam bi mu yàgg te wér lool, ndax yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi. Keroog wax na ko sëñ Bassirou Abdou Khadir, nee na ko lu ma sëñ Muntaxa sant danaa ko def, lu mu ma sant rek danaa ko def, nam ma ko sante. Te loolu mooy pas-pasam, te ni mu fonkee sëñ Muntaxa la fonk njabootu sëñ Tuubaa gépp. Nga xam ne ku yegg si sa kër ga rek day daal di ñàkk sago lool. Te noonu it la bëggee njabootuk Seera Faal gi, noonu la leen soppe, noonu la leen defe si boppam. Nga xam ne kenn ku ne daal fa nga yem si moom yaa fa yemale sa bopp, waaye sëriñ moom daa ubbi ko si ñëpp. Loolu nag suñu borom moo ko jagleel. Xam naa waajtaay moom it buñ ko waajal rek, ndax it dafa toppe ba àgg si nu ko topp nag. Kon loolu ak cërëma Yàlla na ko suñu borom bàyyil. Di sant mboolem njabootam gi nag. Tuddoon naa léegi njabootuk Seera Fall gi, may tudd njabootuk Sëriñ Modou Fall Mbenda gi nga xam ne Sëriñ Fallu Mbar doon jëwriñ si kër gi, ak mboolem ñoom ñëpp nga xam ne kenn ku ne fi mu ne da ngaa bàyyi nga sa kër, bàyyi say tool, bàyyi lépp nekk si ndigalu sëriñ bi. Kenn amatul yitte fenn fu dul ànd ak sëriñ bi si liggéeyu Seera Fall bi. Ñoom it ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal leen ba ni ko sëriñ bi bëggee nu ma ne ko ni. Waaw.
Sëñ bi liggéey bi da koo ñor lool. Ndax bu ma koy mujj a gis rek daf ma ne Mamour, mu ne ko Fall, mu ne ma liggéey bi ñor na ma lool.
Lool.
Waaw, te man am na lu ma seetlu. Mooy saa boo ñëwee ne ko liggéey baa ngay dox rek nga gis mu muñ. Defe naa am na bis sax boo xam ne fa laa jógee ñëw ci yow. Nga ne ma ne la fa laa jógee, nga ne kon ma ngay dox, nga ne ma sëñ bi dama ngay dox rek la bëgg a dégg.
Waaw, boobu de.
Waaw.
Boobu sax de da ndeysaan. Waaw, daa am loo xam ne su ko wax ndax boobu ndeysaan daa am ko fa dem yéem liggéey bi lool. Dikk wax ah sëñ bi liggéey bi rëy na lool de. Ah, ba sëñ bi ne ah di yéemu rek. Ma daal koy dee, ma ne ko sëñ bi bëggut a dégg lool de. Sëñ bi li mu bëgg a dégg mooy liggéey baa ngi dox de Fall. Mi ngi dox bu baax.
Mu ngi dox bu baax, waaw.
Te nag liggéey baa ngi dox bu baax.
Mu ngi dox bu baax, mu ngi dox.
Murit yee fa ne Sëriñ Fallu moo deminti, Sëriñ Moussa Mbar, Ak ñañ àndal. Jàmbaar dëgg la.
Waaw.
Boo xoolee diggante bi ñu tàmbalee liggéey bi ak li ñu fi réalisé, wax dëgg Yàlla da nga xam ne murid yi sëñ bi doy na waar. Liggéey ba bee, liggéey ba liggéey bu kawe la.
Kawe lool.
Waaw, waaye nag woyof na toy si moom. Ndax foofu mu ne Sëriñ Fallu ak sëñ Moustapha ak ñoom ñu ko seqal, ñaar dërëm yu fa nit siyaare bind nañ ko si aw këyit. Ñaari fan ñu ne takk nañ ko si ak mbuus jox sëñ Fallu mban ne ko yotal sëñ.
Seere nañ ko.
Xoolal loolu.
Lu nu am def si, lu nu leen jox ñu yóbbu jox sëñ bi. Ub seeni kër, defar ay néegi ñax ak mbaar di fa fanaan sa liggéey ba. Boo demoon tey sa liggéey ba, Sëriñ Moussa ak Sëriñ Fallu ay mbaar ay néegi ñax lañ fa am, fa la ñuy fanaan. Nii waa na lu ñuy jóg di fanaani seeni kër.
Xoolal loolu.
Bu liggéey bi ubbee, nu ñëw si liggéey fii ba muy tëjaat, ñu soog a delluwaat seeni kër. Amuñu soxla feneen. Ñooñu ay jàmbaar lañ. Murit yi ñu tàggatit diggante maçon, ferrailleur, menuisier, coffreur, ñooñu nga xam ne kenn ku si nekk da ngaa newoon ci ouvrier nga di daa saytu looy yóbbu sa kër. Keroog ba liggéey ubbee, kenn ku ne da ngaa jaayanteeg sëñ bi, ub sa kër, ub say chantier, contrat ya nga amoon yëpp nga résilier ko, ñëw nekk si liggéey bu maam Cheikh Fall bi. Bañ ña fa nekk di ko saytu di garder bërëb ba, dañoo ub seeni kër ñëw yor ko di fanaan, di fa fanaan. Te loolu pas-pas doo nga leen ko def. Ñooñu ay jàmbaar la ñu jar a sant. Boo leen gisee ñuy liggéey dañuy mel ne ay soldaar yu ñu waajal lu yàgg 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 yàgg. Nga xam ne ñii seen waajtaay yu dëgër la. Kon ñooñu sëriñ bi wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kattan. Léegi-léeg nga gis ko si gaañu sax, gaañu gaañu bu métti, waaye du tee day xëy nekk si waay. Waaw, loolu pas-pas la ak dogu. Kon daal si Yàlla maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Tubarkalla, jërëjëf. Jërëjëf. Amiin, amiin.
Ah, te naal yi mu am liggéeyal ko sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall lépp, suñu borom kàttanal ko ba mu ma ne ko nu kawe njortam te nu ànd koog moom. Liggéey yi ñu song yëpp nag Yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm, ni ko sëriñ bi bëgg Yàlla nañ ko ni amee. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal nag ak sant sama njabootu bopp gii féete Ndakaaru. Wakaam laa jóge nii léegi ndax dama faa jaar. Muy ñoo xam ne ay tuut tànk, ay ndaw yoo xam ne si man lañ xamee Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tey jii dañoo egg ci foo xamante ni fii man sama bopp sax dama si yéemu.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen yitte, xam ni yoon woowu rek Sëñ Tuubaa moom leem njariñ lépp mi ngi si loxoom.
Wallaay ndeysaan.
Te li ko li li liñ ciy jariñoo nag mooy jaar si yoon wi ñu Cheikh Fall rëddal rek. Lu mu nu woon rek mooy tax nu mën see jariñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa jataay bi yëpp nag, ñu ne si barab bi yëpp, kilifa yeeg ñëpp rek, di ñaanal ñëpp tawfeex.
Sama xel daa dem si Baye Khalifa Fall Madior.
Waaw, wala Madior.
Jàmbaar rek Sëriñ Amdi Fall sëñ Modou Mbende, Yàlla na suñu borom yokki leeram ndeysaan, wallaahi sama xel dem na ci moom.
Jàmbaar la lool. Buñ masaa toll fii. Buñ masaa toll fii, mu dajale mbooleem lu sëriñ bi war a yittewoo si koor gi, dikk jox ko, jébbal ko sëriñ bi. Te loolu seere si mooy sëriñ bi si boppam waxal na ko boppam. Daana dajale mbooleem lu ñuy diw, pombiteer, soble, lu si jëm, lu jëm si dépense koor gi, ba si li ñuy añee ko reere, li ñuy lekk, da ko daa saytu, di ko indi di ko jox sëriñ bi. Ba fi mu ne nag ak njabootam ñu ngi si taxawaay boobu. Bis bu set ñenn si ak njabootam ñëw fa siyaare si sëriñ bi, yeesal si seen pas-pas ak seen jébbal.
Alhamdulilah.
Waaw, di siyaare baaxit Sëriñ Modou Fall waa Jësul Murid. Mënu ma leen ñàkk a siyaare. Seen taxawaay rafet na. Li ñuy liggéeyal Cheikh Fall, ñoom nag ñoom la war. Bu ñu jiitoo dox rek, ñu ci des xam ne yoon waa ngi nii. Ñoom it Yàlla na leen kattanal ba ni nu ko bëggee rek nu amee ko nu kawe noonu.
Amiin, amiin.
Ñaanal murid yëpp nag, taalibe bi yëpp, seex si ay jàmbaar lañ.
Lool lool lool.
Bu ñuy ñëw si sëriñ bi di indi seeni addiye wala seenub liggéey, yow da ngay yéemu, day mel ne danoo miraasu fa nu nekk.
Ndeysaan.
Lan am lépp dañ koo dajale indi jox ko sëriñ bi. Bis bu Yàlla sàkk nii rek la ñuy def di ñëw si sëriñ bi.
Ndeysaan.
Jaayante goo xamante ni gii daray war amu si. Ñoom ñëpp mënuma leen a tudd, waaye lu si ñëw lu si bari jaar nañ ci man wala nu fekk ma fa. Kon mat naa si seere, maa ngi leen di sant, di sant taalibe bi yëpp nag. Ku siyaare si sëñ Touba rek ñëw nga si maam Cheikh Ibrahima.
Alhamdulilah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ. Waaleykum salaam sëñ bi daal.
Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci koor gi mu nga ca Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga di fa xaar murid yëpp incha allah. Ñu fas yéene jëfe ndigalu Cheikhul Khadim Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Te sëñ Amdi Fall yàgg kaa jox ndogu yi sëñ Bamba yi, te ànd kaak mboolem njaboot gi nag. Kenn si njaboot gi sëñ Cheikh Ngounda Fall, maa ngi koy wax sànq si tàmbali bi, fas yéene nee na diirub ndogu yi moom mu ngi fa Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga sa wetu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di soññ nag njabootu boppam gi en fédération Xidmatul Lam Fall, biir réew mi ak biti réew, ñu bàyyi xel ndogu yi bu baax a baax. Njabootu Baye Khalifa Fall Madior gi di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee ko sunu buntu sëñ Matar Fall, ñu ngi koy ziar moom muy jottali ñu ko ay mag ak maki rakkam ak mboolem njaboot gi rek. Wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg lañ. Waaye sëñ Fadel Sakho mu ngi lay yóbbante ay ziar bu baax a baax. Sëñ Mbayka moom it ca Fatick ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëriñ Omar Ba ca yëngu si wàllu pneu fii si Medina Rue 6 mu ngi lay yóbbante ziar bu baax, ñu ngi koy ziar moom it bu baax a baax wax dëgg yàlla. Sëñ Abdou Khadir Seck muritub sëriñ Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waaye di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi jottali ay nuyoo ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Moom lépp lu mu dégg si kër waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yëkkati ko rek, kenn du ko ci njëkk, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit wax dëgg yàlla, ak mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Sëñ Ablaye Ndaw ñu ngi lay ziar bu baax si teewaay bi. Baye Mbaye Sène di la ziar bu baax a baax si teewaay bi. Sëñ Abdou waaw moom day tubaarkàlla, ah moom loolu yàgg na kaa def Fall.
Sëñ Moussa nag, sëñ Moussa Mbar sëñ Moussa Mbar nag woote na mbale.
yàgg na ko def yàgg na ko def lool ndeysaan.
Sëñ Moussa Mbar woote na mbale ak lay ajjuma incha allahu sa jannatu mahwa. Wax na ni dafa bëgg nu ñëw bale ko ba mu set, ñi yori tame, ñi yori bale, ñi yori ratu, bëgg na daal bant sax bu nu ko fa for mën a for. Ajjuma incha allahu ñëpp daanu fa daje ngir waajal loolu incha allah. Kon murid yëpp yëg ko incha allah.
Sëñ Makoura Ndiaye moom mu ngi nekk Metz ci France. Makoura Ndiaye nee na daa bëgg nu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak ceddo yi. Kooku moom xanaa dañ koy waajal si koor gi rek. Sëñ Mamour ñu ngi koy ziar bu baax a baax Makoura, maa la wax li incha allah. Kooku moom danañ ko waajal si jotaay yi si biir koor gi incha allahu rabbi. Sëñ Mamour xam naa kon
Sant sëñ Abdou Lay ndeysaan Fadia Sock.
Moom yàgg lii yàgg na koo def.
Waaw, moom saa su nekk moom ndeysaan, waaw, di ko ñaanal bu baax a baax ak mboolem waa Fadia Sock yëpp, sama borom defal leen tawfeex, ndax saa su nekk ñoom xam nga ñoom addiya rek la ñuy wut.
Waaw, moom si
barab ba looloo ko tax a jóg. Ñu ñaan sama borom defal leen tawfeex. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax suñu murid yi nekk Sandaga, ñoom sëñ Aleeg moom Ndoye Ndiaye, sëñ Jili Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di siyaar suñu wayjur woowu Baye Cheikh ak mboolem njaboot gi yëpp. Di sant nag sëñ Alim Badara, di siyaar murid yëpp nag, ñaan sama borom defal ñu li ñuy dégmal daal, lépp lu ci jëfoon daaw nañ ci def lu ko ëpp ren rek. Waaw, ndax yoon wi moom ku yokkul yaa wàññi, sëñ bi wax na ko léegi, te Cheikh Ibra nee na bu doxee njiiñ leen ko. Waaw, jàpp leen ci doom, yoon wi kat day dox te bu doxee njiiñ leen ko. Cheikh Ibra ko waxoon de, nee na ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem, daan téngeen cee jàpp mu mel ne yéen a koy doxal ngeen des sa sag bi. Waaw, Cheikh Ibra loolu la waxoon. Kon nag murid yaa ngi waajal bu baax a baax, fas yéene kumte yi daal sëñ bi soxla na ko. Kon lépp luñ am nañ ko wëqi jox ko sëñ bi, ñu def ko ci ndog yi. Loolu rek moo doon soññee bi si
Sëñ Cheikh Lo Baye Fall moom xam naa ne nelawatul.
Waaw, déedéet, moom fi Moom fi ne mi ngi waajal diw gi.
fanaanatul. Naka sunu borom kattanal li mu bëgg si diw gi mu defee ko nu ko njortam.
defal tawfeex bu baax a baax
Sunu Baye Fall boobu sëñ Cheikh Lo Ñu ngi koy ziar Fall yaram.
Cheikh Lo ku baax.
Xanaa kon boo ñaanalee rek ñu ziar bu baax a baax nag mbokk yi ñu doon jàppale si liggéey bu rëy bi di kon Yankoba Dabo si wàllu cadrage bi, waaye te jaajëfal bu baax a baax Abdou Sow si son bi ak vidéo bi, réalisation bu am solo bi Mouhamed Thiam, di ko ziar bu baax a baax, jàmbaar la ndeysaan, di ko ziar murid boobu dëkk Mbàkke, ñu ngi koy ziar ak muridam yi nekk Mbàkke yëpp rek, di leen sant bu baax a baax si teewlu bi, jox leen daje incha allah beneen talaata si beneen Jazboul Mouride. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.